بدعوته واستنى بسنته واقتدى به وبهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Mbooloo mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jotaay boo xamee ñi ci ëpp te ñëpp yitteel la, doo mun a lim ñi fi teew, mais kum boobu ci wax yaaram yóbbu na ñëpp ba yóbbu na kun na li ñu waroon a wax sax. Salaamu aleykum bi tax dara tudd wa salaamu aleykunna, parce que kum bi yóbbaale na kunna te amul xewe. Maa ngi sant Yàlla bu baax ci làmmeñu soxla gi commune bi yëpp soxla subhanahu wa taala, di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, julli kuy tëbb ci moom, ci barkeloo huwa alladi yusalli alaykum wa malaikatuhu li yuxrijakum min adulumaati ila nuur bi disque bi mujj jàng, di gërëm kàddu yi fi jib, te jàpp ne li ëpp ci wax yu rafet ma nga dëkk ba mu jógee. Poème bi nag, gannaaw yonent bi la ñuy waxtaanee dara ci moom ak i saabaam, incha Allah. Te buñ ko daan wax poème ci moom, daf koy déglu léeg-léeg sax moo summi mbubbam maye mbubbam huwa duñ ko solal hiya, waaye li may remplacer mbubb mi mooy yal na la Yàlla fay loolu borom poème ba nga gërëm. Seydina Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu daana wax wax joo xam ne pour moom tawaadu la, mais nit mën na ko wax même boo yeggul ci moom: allahumma ij'alni fawqa ma yazunnuun waghfir li ma la ya'lamuun wala tu'akhidni bima yaquluun ya rabbal alamin. Yàlla wax naa ko ne ko laka alhamdu ya rabbi ala ma mananta bihi alayna min tawfiq, maanaam istimrariyatan wa mawatih. Allahuma zidna wala tanqusna wa a'tina wala tahrimna wa athirna wala tu'thir alayna. Mu ne ko Yàlla ñi ngi lay gërëm ci li nga ñu xas xéewe, may ñu tawfiq. Tawfiq ma ne mooy continuité ak li meññeeku bañ jot koo sàkku wotti. Ñaan ko nag Yàlla ñu yokk te bu ñu wàññi, Yàlla nañu yëfital te bu mu yëfital kenn ci suñ kaw. Continuité bi may wax mooy daïra des étudiants talibé de Baye ak daïra des étudiants tout court ci université bi, Yàlla ñu boole. Te fàttaliku itam dinay tolloog sant Yàlla, te sant Yàlla day indi ndollal. La in shakartum la azidannakum. Yéen mus ngeen ma fee waxtaanoo fii, ñu waxtaan ci l'éducation islamique, mos nañ ci waxtaanee le soufisme est-il nécessaire en l'islam, mos nañ ci waxtaanee l'islam et le développement, mos nañ ci waxtaanee le Saint Coran, miracle des miracles, mos nañu waxtaanee quelle politique de jeunesse pour l'islam, mos nañ ci waxtaanee fa'lam annahu la ilaha illa Allah, wala boog kalimatu tawxid wa tawxidul kalima. Mos nañ ci def ay réflexion daaw sur le concept de la prédestination. Mos nañ ci waxtaanee al ittibaa te mooy jàmm ak al ibtidaa te mooy musiba. Tey nag ñu ñëw di waxtaanee loo xam ne moom ku dégg titre bi rek da nga xam ne xel nekkul ci jéem koo jeexal mbaa xaajal mbaa fukkee, mais interrogation yu daje ci man ci fan yi moo tax bi ñu dajee ak quelques responsables ci daayira bi di seet lu ñuy tuddee waxtaan ak lu ñuy waxtaanee, ñu fa ne rek nañ des ci sillage yu fàttaliku yonent bi nga xam ne ci la réew mi ak réew yëpp nekk malgré tout. Ñu ne kon waxtaan nekk Muhammadun rasulullahi walladina maahu.
Waaye fa ñu sànni jëm mooy jéem a seet gannaaw dugguwaay yi, jéem a seet ci rapport saxaaba yonent, pour gisaale place bi saaba yi tegoon yonent ci seen xol yi, bañ mun ci jéem a génne ay éléments d'éducation et d'information. Du lu ma fekk fenn ñu bind ko, dama doon dajale nii rek. Di yaakaar ne titre bu mel nii, suñ ma laajoon loo ci jublu, dama naan jéem a authentifier rek, jéem a authentifier, te da ngeen ko gis tuuti, ndax ay ata ngi fu bëri ci réew yi su may waxtaan maag sax ñenn, li ñu gënal mooy départ ci aaya wala xadis. Soo ko firee bu gaaw, seet nañ ko daan déggee ci tawu sëlëf, même boo indiwul seen waxee, jëm cee segg loo xam ne mën nga ko teg ci loxo koo xam ne mi ngi dox te teeragul, mi ngi wut te jeexalagul, mi ngi bëgg lu baax te lu baax du jeex. Li may njëkkee nag pour ñu xam ne li ñu tax a daje fii te tax di ñu daje toujours, tax ñuy daje toujours, mësul nekk kàpp wala am jot nii man ni yéen, ndaxte suñu risaala bi ñu am ak lañ ñu ca gàcc, kenn ku nekk ci ñun dafa sérieux sérieux boo xam ne fokk war nañ koy wax, en tout cas les plus jeunes, bañ xam ne littérature baax na, léebu lu pen neex na, nit mun na li ñuy wax tuer le temps, mais du pour jullit, surtout du pour jullit bu ñu yar ci l'islam. Mu am ñaari aay yoo xam ne xëy na sax ñàkkoon ñu ko dégg ci man bu yàggu, ndax ñu bëri daf leen di teree nelaw tey, muy ay réalité te war a dicter ay position. Benn bi dañ cee déggee lu grave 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 te ñàng, mais mooy dëgg ndax Yàllaa ko wax. Aaya ba dañ cee déggee ne Yàlla nee na yonent bi lu mu yàgg yàgg yàgg, majorité humanité du ñu gëm mukk. Wa ma aksaru nnaasi walaw xarasta bi muminin. Loo xër xër ci jubal nit ñi, ne la wóor ne majorité bi duñ gëm mukk. Gëm yi nekk gëm ci minorité rek lay nekk. Mais ndeke minorité bi bu gëm bi itam dara nga ci biir, ndax wax na ko ci beneen aaya ne ko wa ma yuminu aksaruhum billahi illa wa hum mushrikun. Ñi ëpp ci ñi gëm itam foog ñu rox, foog ñu kocc lu ci bokkul, bokkaale ci Yàlla. Bokkaale bi yonent bi doon wax pour laaye biir, pas pour condamner, ne dafa nëbbu ci jëfi doomu aadama ba dafa mel ni melentaan muy dox ci montagne ci guddi. Li mu bëggoon wax rek mooy tandikul léeg-léeg nga tarxiis ba def shirk te doo ko yëg sax yow. Waaye nag loolu su amutoon remède, xaw ma sama mas gi demee ak xiyaaw yeeg aarifoona yi jàqare rey leen. Mais nag am na sortie, ndax Alxuraan dafa ne ba Iblis waate ne dina réeral nit ñi, gannaaw bu ko Yàlla may ne du dee fekk fekk àddina jeexul. Force de mal bu toll noonu te naa yow gudd fan, gudd fan googu xam nga musiba la. Yàlla ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Waaw, lu mën di xew nag, ku ma nangul rek doo ko mën a dara. Ñu ne nag kon majorité humanité duñ gëm, majorité jullit ñi duñ sellal. Loolu li ma ko déggee man mooy ku doon sóobu yoon woo xam ne am na ay gaynde ñu di la wan ne du promenade kese nga naayul te nga vigilant, waaye mën ngaa mucc. Ñu bëri mucc. Ñaari aay yooyu nag ci laa xamee ne war nañoo wut ñeneen ñaari xaqiiqa, dafay yombal yoon wi, ñaari réalité yoo xam ne kenn werantewu ko ci jullit ñi, même sax ñi dul jullit am nañu ko nangu. Mooy ne Yàlla mooy Yàlla, mais moo leen mbindee ci ki ñuy wax Muhammad Ibnu Abdillah alayhi salaatu wasalaam moo ci gën a mët, mooy ku parfait, amul werante. Lépp loo jëlee ci moom muy wax mbaa jëf wala mu yëg ko ci sa ne def nga ko mbaa nga wax ko mu bàyyi la ca rek, loolu mooy luñ garanti. Bu ci lu ko mooy rek Yàlla lay yërëm rek, sarax la dara, may la dara, mais loo jëlee ci moom loolu wér. Ñaareel ba, ñaareelu réalité bi mooy Mbooleem mbindee fi après asxaabu rasulillahi ñi te mooy ñi ko ñi bokk ak moom jamono, ku ko ci gis muy benn condition, gëm ko muy ñaari condition, te dee ca lislaam wala même boo murtadee fekk tuubaat nga. Kon ñoo ñooy saaba yi, ñoo gën a mat ci nit ñi, ñoo gën ci nit ñi. Dama ciy wër texte yoo xam ne pour convaincre kuy laajte. Kon nag am na ñaari réalité yu jafe, mooy nit ñi dañuy dàngal, ñi gëm itam ñi ci ëpp dañuy dàngal. Kon nag mbir mi xat na, lu mooy bu ko Yàlla mi tuddee boppam waasiu yaatale ci ngeen ci yërmandeem. En kañ wax na ne wa rahmati wasiat kulla shay'in, ñëpp di fekk, ñëpp di fekk. Mu ne fa sa aktubuha lilladina yattaqun, mais nag ñi ma koy réserver mooy ñi nga xam ne ñu may bàyyi xel, ragal ma, di def ci yër ci digle yi liñ mën yëpp te bàyyi tere yi, yattaqun. Comme nag asxaabu rasulillahi ñoom ñooy walladina maahu, foofu la titre bu jógee. Koy roy ñu ne Muhammad ibn Abdillah, wala kum fi rasulillahi uswatun xasana. Ñan ñoo la wax lim doonoon ak lim daan def ak lim daan wax ak orientation bi? Mooy asxaabuhu, góor ak jigéen. Bi muy faatu alayhi salaatu wasalaam, wax nañ ne bàyyi na ci ñu ko gëm, topp ko, nangul ko 124 000 fidèles, junne ak ñaar, maanaam 120,000 ak 24,000 ci ay jullit ci góor ak jigéen. Te kat bi mu gàddaayee tuuti ca Medina rek te duggagul sax ci Badar ak ya ca topp, mës na ordonné statistique bi njëkk a xam ñun ci taarix. Xëy bés ne uktubu li man yalfadu bil islami min annaas, recensé leen ma képp ku gëm Yàlla ci mantiqu. Mu daal di tontu xaat la mu doon junj daaw ne fatalité xaw ma fu mu dëkk, mais du këru yonent Yàlla Muhammad. Xam nga ne kuy def statistique yaa ngi bàyyi xel rapport de force, yaa ngi bàyyi xel tam li ñu mën tey ak li ñu mën ëllëg muy def. Ci mët nag comme mooy Muhammad ibn Abdillah, boo déparé Sénégal ba ngay dem, retenir ko bu baax, même bu la bettee ba ngay dem Makka, ñu ngi koy gàmmu. Gàmmu gi nag mooy commémoration, ku ne ak na nga mënee ak la la Yàlla xéewal wala lam la nattoo, mais base bi ak idée bi mooy fonk kii juddu woon depuis junne ak nangami téeméer yooyu. Lañ cey wax itam ca ñey wax mooy jéem a fàttaliku dundam, waxam, orientation, ka ko tagg, ka ko bëgg, ka ko bañ, keelam ko jëriñ, keelam ko wàññi, addina bi fu mu nekkoon bi mu laata ñëw, fu mu jaar ba Yàlla xëy na al yawma akmaltu lakum diinakum. Loolu mooy gàmm. Ku wax ne réewu cosaanu islam yi xamuñ gàmmu, c'est que de xamuloo réew yooyu wala wax nga lu la neex, ndaxte gàmmu par semaine la wala plusieurs fois par semaine ci dëkk yooyu ngay wax. Dama amul géew bu mel ni bi fii, waaye nag pale buñ tëj, villa buñ tëj, ak sax bëccëgu ndare kàmm ci kër Cheikh Fulaan ñu takk rajo ma di fa jël parole. Mooy maanaam yonent Yàlla Muhammad, Yàlla moo ko bëggloo nit ñi, nit ñi bëgg ko, mu bëggloo nit ñi ko, mu bëgg leen. Mu ne leen ñoom saaba yi ba mu leen di bégal di leen jàngal itam dëgg: antum xazzi min al umam wa ana xazzukum min al anbiya. Yéen suma wàll ci xeet yi, may seen wàll ci yonent yi. Ci lu wér ñun ñoo gañe. Waaw, ndaxte loolu keroog ba muy orienté Sidna Omar, te ñun ñëpp a taxoon muy wax ne culture du fu la neex nga dugal sa loxo, mel ni science, ndax daf ko gis mu amee benn géej bu ñu toxal ay wax. Mu ne ko Omar, lan la? Mu ne ko dama romboon yahud yi ca Medina la woon, ñuy jàng Tawraat, ma dégg ci lii mu neex ma, ma sotti ko. Yonent bi nag mer lool ba waa ji nettali te éloquent, mu ne mel ni dañuy toj tamaate ci bëtam yi. Mu ne leen atatahawwakuun biha wa ana bayna zahranikum, jógaguma fi sax ngeen bëgg a ñàkk fayda xaar. Wallahi law anna Musa bna Imran xayyun ma wasiahu illa ittibaai. Wallahi maa ngi gën ne Moussa ibn Imran min joxoon Tawraat bu doon dund tey Dara du doon lu dagan ci moom lu Yàlla nag lu may mu nekk suma gannaaw rek toppam. Wax bi du waxu puugaréew, ndax moom nee na puugaréew du titre yi, mais maanaam ku am alquran Yàlla waat ne maa koy wattu. Yonent bi ñu ko wàccee ngi nii tugaadihi wa tumaasihi, boo xëyee xëy moom, boo ko gontee gonte moom, looy dem di sotti ji kayit yoo xam ne xamoo ci authenticité ba dara. Te fi mu ne nii dinañ wax tuuti ci kanam tuuti Tawraat, ndax dañuy jàngale. Yonent Yàlla Muhammad moomu nag fan yii dama bëri laaj yuñ may laaj li ñuy nekk li ci dundam bi, est-ce que mën nañ ko lootaabe ba mu wóor nañu ne egsi na ci ñun te amul koot? Est-ce que wér na? Est-ce que authentique na? Ma ne ko ni alquran nekkee lu authentique amul sikk, siira xam-xam noonu la authentique amul sikk, ndax ci moom la jógee. Mais nag siira dama bëgg ñëpp dégg mooy biographie yonent bi. Dafa am siira xam-xam sec bu ñu riwaaye fee yi ak xew-xew yépp, te ñu ngi ci téere yu ñu xam bu xatutoon dinaa récité yépp ba ku nekk xam boo jàng loo jàng. Mais dafa am siira boo xam ne yow foofu libre nga, bu la iman tënkee mooy sa sentiment yi ak sa mbëggeel gi ak jeex nga jeex yonent ni nga koy exprimer teg waxoo ca lu daganul rek, kenn mënu laa tënk, parce que poète ak homme de lettres kenn du ko tënk. Lu mooy rek dëgg. Yonent Yàlla Muhammad nag moo jàngale ñu wax réalité scientifique, moo jàngale itam ñu wax sentiment bu tënku ci dëgg. Nit ñëw na taggee ko xasida, mu summi burda ba may ko ko. Su fekkoon ne dafa xaraam du ko def, bu ko soofoon du ko def. Nit tagg na ko ne ko xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa. Xasaan nee na ko Yàlla daf la bind zéro faute, dafa mel ni daf la taaj di la laaj loo bëgg rek mu bindee la ko. Ma ne Xasaan ku baax la, waaye mbir mi gën naa kawe loolu, ndax daf ko bind na mu neexee moom Yàlla te moo gën a mët ni mu neexee moom yonent bi. Loolu moo tax gannaaw gi xam nga déjà rek noonu may waxee mi ngi lay fàttali li ma benn góor bu sage waxoon bu yàgg ne ma doom weeru gàmmu ci réew muy gàmmoo géewu diine bu fa am rek gàmmu la war a doon, ndax gàmmu mooy ko yonent bi jàngale ci mbiram ba ko Yàlla bindee na ko neexee nag, entre parenthèse moo tax nga bëgg gis yenn yi. Xataadatu bët bi dafa génn ba tollu fii, mu delloo ko loxoom raay ko ba muy dee wàll ko. Yàlla ko bindee ni ko neex. Bu kabbaree balaa kabbar dafay jubal sàppe yi, ndax nee na sàppe yi jullit tant que mi ngi dëng ñi nekk jàkk ji duñ jubóo. Bu waxee pare def naa nag jubal leen sàppe yi, ndax su ma kabbaree ba jublu xibla ni may gisee suma kanam laay gisee suma gannaaw. Kooku Yàlla moo ko bindee noonu, Yàlla moo ko bindee na ko neex. Moo tax mu jëmbat benn tàndarma mu sax meññi ci waxtu boo xam ne tàndarma du ci màgg sax. Yàlla moo ko bindee na ko neex, mu seen benn silhouette buy boo xam ne kenn xamee ko, mu ne ko kun Aba Zar, mu ñëw di Abu Zar. Yàlla moo ko bindee na ko neexee ba tax na ba xeex ba tàngee mu tibb suuf ne wa maa ramayta id ramayta walaakinna Allaha rama rek ne allahu akbar rek day koy sànni. Moom sax waxu ko, Yàlla ko wax gannaaw, moom dafa jël rek sànni. Xare bi yëpp fattu ci sànni woon benn dénk boobu dénk itam Yàlla ko bindee na ko neexee. Gannaaw ba nag la Yàlla wax secret ba ne ko wa maa ramayta sànniwuloo woon id ramayta ba nga sànnee, kon nag sànni nga sànniwul walaakinna Allaha rama. Moo tax bi Xasaan ne xuliqta mubarra'an min kulli aybin ka annaka qad xuliqta kama tashaa'u, ma ne bal kama yashaa'u Allah. Loolu moo gën a kawe la lale kawe kawe. Kon nag ma ne siira ci xam-xam, xam dat yi, xam nombre yeeg chiffres yi, xam xew-xew yi, xam barab yi, xam géographie xeex yi, xam résultat yi, xam nit ñi. Ba benn saxaabi yi mooy Ibnu Umar, Abdullah Ibnu Umar radiyallahu anhuma, mas nay tukki moom benn xareem dem ba ci yoon wi, ñu egg ci benn barab mu taxaw jàdd ci biir got bi ba mu yàgg mu ñëwaat. Xale bi ne dafa foogoon ne day jàpp wala mu ne ko déedéet, yonent dafa mas a ñëw ba tollu fii jàdd ñëwaat, ma ñëw ba tollu fii rek jàdd ñëwaat, xaw ma lu mu doon def sax. Loolu nag Taarix jàngal ñu ci ne kuy roy nit ci loo xamul sax masala nga xam. Moo tax ñu ne authenticité siira, jullit ñooñu ko nettali. Te nag loo ci maanaam loo ci insisté rek xamal ne jar na ko, ndax ca kanam tuuti dinaa la wax ku malheureux, très malheureux, koo xam ne dafa doon jéem a wax ci ay saaba, mel ni kuy wax ci sa morom, mel di jéem a taawit jëfi saaba, mel ni ku meree ci parti tey yi def ci ab parti, fekk du noonu, musul nekk. Dinaa la wax léegi ci kanam sax moo ko. Kon nag siira xam-xam dafa am, mais siira sentiment ak émotion dafa am te baax, mais nag buy dugg rek ci luñ ay mooy yooyu moom ko xam ne. Kon nag saxaaba yonent bi, saar wi, laaya bi nga xam ne mooy départu waxtaan wi, xëy na sax du yaatoo noonu, mais dafa capital, ndaxte Muhammadu Rasulullah walladina maahu, li ko jiitu mooy huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq, muy ñaar, li yudhirahu ala diini kullihi, muy troisième information, wa kafa billahi shahidan, muy quatrième capital information. Door wax nag Muhammadu Rasul huwa alladi arsala rasulahu, dafa am itam événement bu ko jiitu, mooy ba ñu demee ca Xudaybiya te Yàlla wan yonent bi géwént te ru'yal anbiyaa waxyu, yonent bu géwéntee waxyu la, ne la tadxuluna al masjid al haram insha allahu aminin ba mu jeex. Namm nañ Makka, dañu gàddaa yoon génn génn bu dispersé, bu ñàkk sécurité lu may Yàlla, ñu dem ba Yàlla may leen ñu mun a ñëw léegi pour umra si, ñu tere leen. Ñu signé pacte. Suhayl ibn Amr ma doon signé nag, biñ ne hada ma ahada qawmun Muhammadu Rasulullah, mu ne ko faral faral, suñ gëmoon ne Muhammad Rasulullah duñ xeex ak moom, waxal Muhammad ibn Abdullah rek. Yonent ne ko bindal Muhammad ibn Abdullah, ginnaaw li man mu ne ko bindal, si naa ne ko faral, man du ma ko du ma far sa tur bi. Foofu mu am conflit diggante adab ak mahabba, mais taxul ñuy wax tey, ndax nee na ko faral ndigal la, mu ne ko du ma far sa tur wi ngir fonk ko. Mu ne ko war ma fi mu nekk, moom illettré la, ummi yu la, mënul bind, mënul jàng. Mu ne ko fii la yonent rëdd ko, xam na ne loolu mu rëdd dafay tax sa tur gën a feeñ. Gis naa ay américain tey Tuube bu ñu la bindalee salaatul faatiha wala jawhara, da nga naan kii mu juddoo ba tey daf doon jàng lislaam, te daf koy xool rek doo seen. Kooku nag bañ ne du wax ne Muhammad Rasulullah, moom la Yàlla jàngal ñëpp ne huwa alladi arsala rasulahu, Yàlla moo yónni yónnentam bi, message am bi, tuddugul tur bi, bil huda wa diinil xaq. Bil huda mooy alquran, wa diinil xaq ñu ne mooy ahkaam, détail yi ak diini kulli, mu ci lépp luy diine ci xeeti diine. Muy information boo xam ne war naa tax jullit bu nekk am foofu engagement ci nañ ko mënee, parce que Yàlla moo ko wax te li mu wax dëgg la, mais ñun ñooy jumtuwaay, ñun jullit. L'islam mu ne dina fare ko diine yëpp, te ba mu ko waxee rek am na. Léegi fare na ko diine yëpp, en tout cas ci xaqaayiq yi ak ci dëgg-dëgg yi. Mais nag gox bu nekk dëggug jullit ña ak seen liggéey mooy feeñal fare kaw googu. Mus nañ am doole lool ci Andalousie, am fa ay siècle yu xam-xam ak sax science. Maa ngi fàttaliku ci taarix am na pape boo xam ne ci école jullit ñi la jàngee woon pour mun a am science, ndax temps boobu boo jàngul arabe doo jàng science, léegi rek ngay jàng. Ñu dem di fa xuloo, di ŋaayoo, minbar bu nekk am ku ñu fay ñaanal bàyyi sa morom. Ñu dem ba gaa ñi kippaanguñu, lëjal jullit ña, terroriser leen, ba am na benn empereur, benn buur as nguur si tubaab boo xam ne xamul njàpp xamul laab, yendu ci benn dëkk ba ngoon jot déggul nodd. Xabaar bu métti la. Mu ne waay man lii lan nekk naa ci dëkku ay muhammadaan yoo xam ne dégguma ñuy woote ci seen jàkka yi. Ñu oo kilifa ga mu ñëw ne yàcc ne ko waa dañ laa bañoon a tànqal rek de, waaye mu ne ko ay nodd leen. Xam googu nodd dootu tiital. Waaw, loolu nag mi ngi aju ci nit ñi. Alquran a fare kaw, islam a fare kaw, te ba léegi kenn weddeeku fi teesu alquran bu dëgg-dëgg, kenn mënu ko ba léegi. Défi bi ci gën a mag te gën cee ne fang mooy depuis 1500 presque Yàlla nee na def leen alquran bu mel nii wala sax benn saar bu toll ni innaa a'taynaaka rek, li gaa yi mun a bind li àdduna yaatu yaatu bët fi mu ne nii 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 dégg buñ benn Juddu ju ne alquran lañ défier boobu défi ba léegi kenn relevé ko, ndax Yàlla moo ne woon fa in lam tafaalu, su ngeen ko deful léegi, dal def point virgule ne walan tafaalu, te kat du ngeen ko defi mukk nag, fattaqu naar. Ah, ba léegi nag lan boobu imam Zamakhshari ci philologue arabe yi mag yi ne woon lu mu dàq rek dootu sax, lan tafaalu abadan, loolu lay firi. Ba léegi défi boobu nag mooy li yudhirahu ala diini kullihi. Bon, léegi wa kafa billahi shahidan, comme yow Suhayl yaay werante ndax rasulullahi la ba bëggoo ko bind, Yàlla moom moo ko yebal, te nag moom moo témoin ne yónnentam la, te Yàlla doy na. Moo tax mu ne muhammadun, daal di koy yaxal turoo ndax buñ ko jaawale, muhammadun Rasulullah. Foofu maanaam muhammadun mubtada, Rasulullah di xabaram, wax jumla te yem fa. Walladina maahu commencement wax laat, loolu moom laa tànn ci li ñu wax ci aaya boobu. Kon nag Yàlla moo seede ne Muhammad Ibnu Abdillah Ibnu Abdul Mutalib Ibnu Hashim, kooku ñu xam, mu juddu Quraysh, di nit ku ñu xam, nit ku tedd, nit ku bañoon xërëm yi ba ko Yàlla yónni, mu doon kim doon, doon lim doon. Kooku Rasulullah mooy message d'Allah, mooy yónnent Yàlla, moom la Yàlla yónni. Xam nga risalatu mooy message bi, Yàlla mooy mursila, moo ko yónni. Kon nag mursal la, mais nag Yàlla daf ko faral di wax rasul, ndax waxin la ci arab, moom lañ yebal pour mu jotal. Jotal boobu itam du nu mu ko neexee, waaye lu neex Yàlla neex na ko. Defe naa lu ko neex sax neex na Yàlla, ndax soxnaa ma ko wax ma daal gis boobu may sa borom yàkkamte na nga bëgg dara rek ba mu defal la. Aïcha ko mooy Rasulullah. Kon nag seede boobu bu xasee sax sax na. Li tax ma ne sax na, yéen ñépp ko xam, mooy l'islam na ko Tawraat, na ko Linjiil doon léebee, noona la mel en réalité ba tey jii. Nee na comme njëmbat sha'ir la bu taxaw ba mu yàgg muy màgg, ba mu yàgg mu ubbeeku, ubbee di màgg ba xëy dëgër, fastawa ala suuqi. L'islam itam benn nit la woon, mu ji muy benn nit ak soxnaam, benn nit ak soxnaam ak xaleem, nit ak soxnaam ak mbokkam, ba ñu xëy mujj 40. L'islam tey, wax dëgg Yàlla, ëpp mat nañu junney million ak 500 million, bu fekkee ne lim am na solo. Moo lay firi sax aaya bi ma waxoon sànq ne li ëpp ci humanité luñ gëm, en tout cas ba léegi gëmaguñ, ndax léegi floré nañ wala sax dépassé nañ 6 milliards ci kaw suuf, te ñun mataguñ 2 milliards. Boobu moom leer na. Jullit ñi suñ biir nag xamante nañ ñëpp ci nit ñi gëmuñ, kooku leer na. Rapport 1,5 ak bi ci des, xam nga doy na waar. Jullit ñi nag illaa wa hum mushrikuuna, ñun xamante nañ. Xam nga léegi koo xam léeg-léeg nga tagg yonent rek nit mer, xam kii ko loolu kenn su ko gis. Toog suba ba ngoon jot doo jëw mukk ku naan sàngara wala ku def lu bon wala ku réer wala ku réere Yàlla wala ku dëngee ay waajuram wala ku tayal def dara ci dëkk bi. Xanaa la ngay suux suux yëpp nit bu fonk jàkka, nekk kilifa di woote lislaam rek ngay wax. Lii kay doy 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 doy, loolu moo gën a garaaw shirk. Ndax yonent bi dafa ne xas jullit fisqu la, fusuq la. Boo ci jaasi xeex ak moom nag, kooku génn lislaam la. Moo tax fal yaxdar al mushfiqu ala nafsihi. Yonent du kala ñi koy feetal du ñu ñàkk fayda, na ku nekk tànn la nga tànn, dañu respecté wante. Waaw, demal match ba bul julli timis, mais nag su ma bëggee jàng burda, bàyyi ma jàng burda, wàññiwul dara, jëriñ na sax. Yonent donc alayhi salaatu wasalaam, walladina maahu, ñoom ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum. Li ma bëggoon ci gëstu ay yooyu, xadis yooyu, mooy ñu gis dès le départ rapport bi dox diggante yonent bi ak ñi ko wuy si bi mu woowee, bi mu wootee. Ñooñu déjà alquran moo leen njëkk a wane niñ mel. Képp ku nekk kaafir, ñoom duñ la neexal, duñ la encouragé, duñ am complexe. Ashiddaau, xam nga nag shadiidu foofu du tax nga saaga waaji, du tax nga xañ ko xaqam, mais nag yow maanaam ci maanaam shadiidu foofu mooy koo xam ne ki lay jéem a jengal jëm ci lii, da nga koy wan ne yow maanaam yaakaar nekkul ci jengal la. Waaw, shadiidun maanaam yaakaar nekkul ci jengal la. Waaw, shadiidun. Lu kéefër am am ay couleur ak lumière ak i parfum ak lu nekk, Ki nga xam ne dafa nekk mu'min, loolu yëngalu ko sax, kooku shadid, ashiddaau ala ruhamaau baynahum. Nga ñëwaat jël aaya bi, gis ne wax na nañ meloon, mais wax na ni ñu war a mel itam. Ba tey jii al muminu, li Cheikh Ibrahima waxoon sànq, yonent yonent, waaye nañ nekk ñun saaba yi, man nañ nekk ñi ko gëm, ñi ko topp, ñi koy déglu. Képp koy déglu itam nag lay war nga foo gis koo xam ne wedd na Yàlla te nëbbut ko, rusu ko, yow tam jarul nga di ko rus. Ki nga xam ne nag jullit la, ni nga war a mel mooy nga nekk rahiman, mu nekk rahiman. Te loolu ni ko ulama yi firee mooy koo mën a jëriñ, jëriñ ko, koo mënta jëriñ, fexe ba bu ko lor. Te njëriñ bu ko xeeb, te lañ ko jàngale, bul xeeb njëriñ dara. Même yonent bi alayhi salaatu salaam, nit sax di rook nga jàppal ko baagam wala muy yéeg nga téel ko dëgëru fasam, bu ko xeeb. Même genn wàllu tàndarma nga jox ko nit, bu ko xeeb. Boobu façon pragmatisme la ci jàngale l'islam. Bañ ca jàppee jamono demoon nañ ba ñun ñoo doon xeet wi développé ci kaw suuf, civilisé ci kaw suuf, ba ñun ñoo njëkk a science d'observation. Gaa yi jur lañ ko jàngee si dellu nag raw ñu après. Jamono am na ci histoire, université la nekk, am moyen âge ci Europe mooy tolloog âge bi jullit ñi nekk ci kaw a kaw kaw kaw. Ba seen médecin, benn médecin sax juum na ci diagnostic, amiru muminina ne nañu recycler ñi ci hôpital bi yépp parce que docteur amul droit juum. Booba fekk na gars yi 30, 40 ñu feebar ci benn néeg, ku dee rek ñu sànni, ndax dañ foog ne feebar malédiction la. Mais nag ba nit ñi jàngee, ba nit ñi yoree seen loxo, ci la yëf yi soppeeku. Léegi nag pour xam l'islam lan la, mooy da ngay seet ki nga xam ne moo mat, mooy Muhammad ibn Abdillah. Ñi gën a mat mooy ñi mu yaral boppam, mooy nag Muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala kuffar ruhamaau baynahum, ruhamaau baynahum. Ba ku la ci laaj conseil, da nga koy wax rek la nga gëm ne mooy jëriñ. Noonu lañ meloon. Dama gis naa fii kuy waaj dem Maroc di commencé premier voyage am pour jula, te jigéen la, kam laaj conseil kooku miin na rek ba daf ko misguide, mu dem foo xam ne dafa perte la amoon yëpp. Kooku julli ndax da nga koy laay bi wax ko la nga bëggal sa bopp. Ñu jam 10 nit ci ñoom, ku nekk naan dama bëgg naan ndox sa fa nekk xondu xondu, kuñ ko jegee rek sa morom bi ni nga jox ko kële, xëy na moo gën a sonn. Ñoom ñëpp dañoo mujj dee pour jot seen bopp. Ruhamaa baynahum. Daf leen ci yar ba nga xam ne dem nañ ba nga xam ne maanaam membre société bi yonent doon yar ci Madina, góor ñeeg jigéen ñi dañ doon rawante ci ngëneel ak dégg diine. Xoolal ndaw si nga xam ne jëkkëram dafay tukki, fekk doomam a ngi feebar, mu ñibbi si guddi ne ko naka suñ doom ji, mu ne ko dal na, dara métteetu ko, c'est-à-dire dee na, dafa dee ci saa si rek mu ñëw, mais bëggul wax ku jógee tukki ci këram ne ko sa doom dee na, muy fanaanoo guddi doom ju dee te kenn xamul lu mu ñibbi si. Ba ñu toogee ba njël bay julli fajar, mu ne ko yal na Yàlla fay la sa muñ gi, suñu doom ji dee na, dama laa bañoon a perturbé bi. Ñu xëy gis yonent bi, Yàlla xabaar ko bu yàgg jëf ju rëy jooju ne yal na Yàlla barkeel seen guddi gi, ndekke keroog Yàlla sos na doom ci seen diggante. Xam nga bu ko juboon kër ga fekk daw sa yuuxu du jëriñ dara te dina lor. Kooku man ci civilisation islamique laa ko boole, parce que nit waa ji nit dëgg dafa tukkoon te namoon na jabaram xëy na. Taraahu rukkaan sujjadan, ñi mu doon yar, alladina maahu, am nañ ay critères ñu bëri lu ñuy julli leen, moom la jublu ne rukkaan, maanaam raakiu boo ko pluriel mooy rukkaan, saajidu boo ko pluriel mooy sujjadan. Seen jikko julli yu bari ca la bokk. Rukkoo rek yonent bi dina ko wax jublu ci julli. Benn bés doon na jàpp ci guddi, bëkk néega buñ naan Rabia di ko sottil bunti asamaan yépp beeku waxin la rek, mu ne Rabia sedd loo bëgg ma laaj ko Yàlla mu jox la ko. Wat naa ne bu ne woon su ak nubuut sax wéyutoon, su ne damaa bëgg nekk yonent dana ko nekk keroog, bu ne buur laa bëgg a nekk dina ko nekk. Xam ngeen yonent bu Yàlla digal ne ko laaj mu ma jox la. Rabia nag yonent ko yar, mu ne ko maa ngi lay ñaan nga ñaanal ma ma ànd ak yow aljanna. Ndeke nag lim laaj bu jiwul, mu ne ko aw xayru dalik, te nga wax leneen, mu ne ko huwa daak, loolu rek, mu ne ko aw xayru dalik ba mu ñetti yoon, mu ne ko kon nag a'inni ala nafsika bi kasrati sujud, dimbale ma kon nag ci sa bopp ci bëri looy julli. Ah, bu aljana du noonu.
Ba bëggoon ay milliards rek kon nga am ko, waaye nag comme aljanna ànd ak man nga bëgg, ah, foog nga julli nag. Quelle leçon! Ma di ci dëgg di fàttali daayira bi ki ngeen ko tuddee benn fee bu mu def ci suma kanam 1968. Du ay karaama, du ay kéemtaan, noo jikko la ak ragal Yàlla. Dafa dem Paris moom Baye Niass di faj bëtam. Dernière rencontre am ak médecin am, docteur Forest, vietnamien la, bañ ne ëllëg la koy opéré, mu gis ko, mu seeti ko këram, ne wax leen ko ne dama bëggoon suñ may opéré ëllëg buñ ma nelaw loo, man bu mu am anesthésie générale. Waaye ne ko déedéet, foog ñu anesthésie la. Ne ko lu tax? Mu ne ko dafa métti métti boo xam ne ñun ophtalmologue sax xamuñ li ci nekk, xamuñ lu tax, te buñ lay opéré boo yëngatoo rek bët bi yàqu. Bon, mu ne waa laaj leen ma ko ñaata waxtu laay am door a dellu ci sama sago. Médecin bi ree ne ko déedéet, ñaata minute ngay wax, boo amee 30 minute ëllëg rek dellu ci sago te du am jeexit, ndax li ma lay appliqué ëllëg mooy li médecine mujj trouvé ci fànn boobu. Ah, mu ne baax na, baax na. Bi ñuy wàcce escalier yi rek mu teg ma ndeysaan loxoom bu baax boobu ne ma xam nga li tax ma bañ ba mu yàgg ma nangu. Man ko ah, xaw ma ko de, xanaa lu jar a bañ la, lu jar a nangu. Xam nga j'ai confiance. Mu ne ma dama bañoon waxtu julli farata jot fekk maa ngi nelaw nelaw yoo xam ne maa ci d'accord. Dafa julli du caaxaan, caaxaan. Moo taxoon ndeysaan man boobu juddaguma, mais mës na wax ne ida qumta de, mës na wax ne saral Mustafa laylan wa waafa bi xamsatin sarayna biha wal fadlu lil mutaqaddimi. Ida qumta min baadi wudui murattilan wa tasjudu min baadi rukuin muazzami faqad tuwiyat anka almasafatu jahratan wasalta ila almahbubi kabbir wa azim. Mu ne julli sax rañaan la, boo jàppee jàng ruko sujjóot rek Yàlla ne la wasjud waqtarib, distance bi yëpp lemal nañ la ko, kon nag kabaral Yàlla rek nga xam ne yegg. Ñu dellu si rukkaan sujjadan yabtaxuuna fadlan min Allahi wa ridwana. La tax ñuy julli itam xam nañ ko, mooy dañ bëgg Yàlla jox leen loo xam ne du ñoom ñoo liggéey dara ba mérité ko sax, fadlan Yàlla rek moo leen baaxee. Te itam bu leen mayee aljanna mooy fadlu foofu, may leen ridwaan, ndax Yàlla ci biir aljanna dafa ne wa ridwaanu min Allahi akbar. Gërëm nga Yàlla gërëm ñëm dugal aljanna moo gën a mag dugal ga mu leen dugal aljanna. Te kon nag saxaaba yooyu, bés boo demee ba dégg kuy jéem a wax ci ab saxaabi yi comme kuy wax ci leader politique déchu wala jaaxle, bul déglu. Saaba yi, yonent Yàlla Muhammad nee na alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dafa gënal suma saaba yi ala saqalayni, nit ak jinne yépp Yàlla la neex mu def saaba yi mu gëm dajeeg moom ñoo ci gën, maa adal anbiya wal mursalin, lu mooy yonent yi rek. Comme nag ñoom ñoo war a transmettre message bu rëy boobu, bu mujj boobu, suñu amoon ay xiini mii nii kooku musiba. Moo tax déglul lii ma jëlee ci ulamaawu ummati. Saaba yi dañu maandu ci seen transmission ak seen intériorisation de l'islam, dañu maandu. Ulamaawu sunnati yëpp nee nañ saaba yi képp ku sikk seen maandu rek benn zindiix nga wala mubtadiu. Waaye ñoom ku leen jàpp dëgg-dëgg rek mooy yaa ngi fexeel l'islam, parce que li fi nekk ñoo ko fi indi. Moo tax yonent noppiwul ci ñoom, dafa leen a topp di leen takkal ay grade, di leen wone alquran a ngi nii, ashiddaau ala alkufaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwana. Mu ne dalika masaluhum fi Tawraat. Am na ñu ko yemale foofu pour que Tawraat am na misaal, wa masaluhum fi injil ñëw di beneen misaal. Am na ñu ne déedéet, dalika masaluhum fi Tawraat wal injil, maa masaluhum fi injil. Waaye li wér mooy Tawraat moo leen melalee ñu dëkkee julli, sujjóot ak rukkoo, te Yàlla lañ ci jublu. Injil ne dañu mel ni mbay muy commencé sax, garab muy commencé sax néew doole, di gën di màgg rek ba xëy di garab ak ndañantaan. Loolu la lislaam ne. Waaw, waaye ci biir laay ji da nga gis ne Yàlla nee na ba mu leen dëgëralee li yaxiisa bihimul kuffaar, Dafa bugg dëgëral jullit ñi, Yàlla daf ci merloo ñi weddi Yàlla te duñ ko gëm, kuffaar yi. Te yow boo seetloo yonent ni mu daan jëflante ak yéefar yi, duul ku leen di merloo. Xam nga kooku maanaam sew sew la. Fekk déedéet, kaafir boo xam ne mi ngi déglu ay waar, mi ngi nangoo dialogue, mi ngi dëkk ak nit ñi ci maandoo, du kaafir bu ñuy bundu xataal. Mais nag ki nga xam ne comme Abu Jahl, benn bés dafa wax dëgg, dafa ne ñun ñoo famille yonent bi, suñ famille dañu nekkoon ay nawle ci pénc mi, buñ dundalee ñu dundalee, buñ ñu waree ñu war, luñ def rek ñu def ko bañ mel ni ka farasay rihaan, ñu dem ba mel ni ñaari fasi course, ñu xëy rek ne yonent bu jógee ci asamaan, loolu fuñ koy jëlee? Duñ ko nangu mukk. Xam nga duñ ko nangu mukk du argument. Kooku nag ku mel noonu di bux ko foo dajeeg moom, dañuy ci ko gannaaw téye ci kaalaam gi, bipp ko ba mu jeexital ci yaram wu teddoo, mu ne ko jox ma ci xaalis bi ngay joxe, sa yaay moomu ko, sa baay moomu ko. Yonent bi rey na jox leen. Waa ji ne pat, lii de jikko yonent rek la, dal di tuub. Keneen def ko lu gën a ñàng loolu, nekk yahud bu koy testé la, mu ree rek ne jox leen. Mu ne ko waa dama jàngoon say xabaar ba mu des rek benn information moom la doon vérifié, mooy lu nit ñàkk-ñàkk sagoom, lu nit kannasu kannasu, yow da ngay ànd ak sa sago rek, te war nga ma ko tey. Kon nag maanaam critères yëpp daje na, maa ngi wax ne ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ñoom ñaari critères yooyu Muhammad Rasulullah moom ashiddaa'u ruhamaa baynahum taraahum ruk'an sujjadan yabtaghuna fadlan min rabbihim siimaahum fi wujuhihim. Nee na saaba yi ñi gëm yonent bi, boo leen gisee rek, li ngay xamee ne gaañaa ngi seen kanam yi nga koy gis, muy aay bu bëri taaw yi bi ci gën a superficiel, sëlëf dàq nañ ko presque, te pourtant ñaare dinay am sans façon, mooy jébu ñuul ngir sujjóot bu bëri, ma yokk ci fu dëgër, parce que booy sujjóot sajada bu nooy du ñuul mukk. Gis naa dëkk sàngam sax comme dafa am solo foofa ñuy def ay effort pour. Alors nag ndeke sëlëf booba jamono yonent bi sax firi nañ ko, ñu ne de siimaahum fi wujuhihim min athari sujud. Nit ku weex su fanaanee naafila ba nelawul, bu xëyee rek nga xam ko ci kanam gi, muy benn taawi. Xam ko fanaan nga amul sax, bu ko gisee xam ko fii. Benn bi ñu ne déedéet, leer gi du léegi, bés penc la, yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuhun. Bés bi Yàlla wax ne ay kanam dana weex même bu ñuuloon ci àddina, ay kanam dana ñuul même bu yokkoon ci àddina, ndax mooy ku Yàlla gërëm ak ku mel. Bés boobu lañ wax. Ñu ne déedéet, dafa am sax leer, leeru cofeel ak xel mu dal ko Yàlla def ci kanamu jaamukatu Yàlla ci naafilakatu guddi. Ndax yonent bi naa neen ay sa ku dundal guddi, ku jaamu Yàlla guddi, Yàlla defal la leer ci sa kanam buñ koy xamee. Mais am na sax xadis boo xam ne yonent dafa lu waaye def ci biir, Yàlla dina ko feeñal ci biti. Ku nëbb ci sa biir jikko, Yàlla feeñal ko ci sa kanam, baax wala bon. Nee na ku nekkoon sax ci benn bunt moo xam ne benn xeer wu am pax bu amul bunt, amul fenêtre, boo fa amee jikko ak loo fa def itam, Yàlla dina ko génne ci biti. Li ci nekk yëpp nag kenn mënu koo détaillé fii parce que lu raglu léeg-léeg nit nëbb dara foog ne kenn xamu ko, mais la koy feeñal sax moom moo koy def, wala du ko def sax daf koy mel lu doy waar. Kon nag siimaahum fi wujuuhihim li wér mooy maanaam daal nit ku yiw boo ko gisee xam ko. Seetal ma léegi rek waa ji jógee ci jàkka ji, zawiya bi, jàkka jumaa ji, géewu sikar bi, géewu wax jàmm bi, gën daje mbokk yi, ak nga dem ba ca tefes ga nga gis gaa ñooñu di nan ñu xeet ci kii bi du benn. Yonent Yàlla Muhammad ay sa gis nga leer am na lu muy firi superficiellement, mais am na lu muy firi loo xam ne moo gën a xóot, mais même leer superficiel am na. Soxnaam nee na dama doon wut benn puso bu daanu ci wetu timis noonu, xaw ma fu mu toll, ba yoon na tëll rek ma seen mu melax. Même leeru baatin gi dafa am leer bu ko jëmmal ci kanam, mais leer dëgg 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 ci nitu Yàlla yi, nuur nuur égal être, lëndëm lëndëm égal néant. Nga xalaat ci bu la neex. Waaw, léegi kon saaba yi comme ñoom ñooy ladina maahu, te Yàlla wane na leen, wane na leen itam feneen. Mais yonent Yàlla Muhammad laa bëggoon rek ñu xam Maanaam ngi seet d'abord ndax saaba yi ngay dégg ñenn am na livre yoo xam ne dafa bees, boo eggee di jàng siira ba egg fa yonent Yàlla moom feebaree, xam nga bam ne indi leen ma bindal leen, maanaam ma dicté leen loo xam ne du ngeen wuute. Après si naaw ma ne yonent bi dafa feebar te alquran doy na, leer na, ñu koy waxante nañ bind buñ bind bam ne dem leen, kenn warta wuute ci kanam ak yonent. Mais am na ñoo xam ne lañ ca ràbb, dañuy dem ba conclusion ba saaba yonent daf leen dàq du muy waat dee, dañoo murtad, wax yu ñaaw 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 ñaaw. Yooyu nag comme léegi impression dafa yomb, téere yooyu ngi dugg di jógee fu gën a sori Màkka, du Màkka de, fu gën a sori. Yooyu moo tax may préciser yii may wax. Benn, saaba yi ñoo nekk lu yonent lu Yàlla wax ñoom kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas, doo leer na yéen ñii wër yonent bi, communauté bu nekk ci kaw suuf tey yéen a ci gën, te yëguñ fuñ follee ko. Muy benn. Wa kadalika ja'alnaakum ummatan wasatan, wasatu ci arab bu leer mooy yéen meilleur, maa leen def ci biir nit ñi, communauté bii topp yonent bi ñoo gën ci nit ñi, yéenay seedeel yonent yi ëllëg. Am na fu ne laqad radiyallahu anil muminin id yubayi'unaka tahta shajara, ña ñëwoon ca bay'atu ridwan di jaayante ak yow pour dimbali lislaam ànd ak yow, ñooñu Yàlla gërëm na leen, ñoom la ba tey. Mu ne ko yaa ayyuha nabiyu xasbuka allahu wa man ittabaaka min al muminin, ñii topp la, Yàlla doy na la, def na leen ñoom itam ñu doy la basi. Te bañ demee itam gis nañ dem jóg jàng nañ as-saabiquuna al-awwaluuna min al-muhaajiriina wal ansaar ba aaya ba jeex, Yàlla daf leen gërëm. Muhaajiruuna moo ñi jógee woon Makka fekk si yonent bi Medina, lansaar mooy ñi leen dala lool te baax lool, tabe lool, ñeme lool. Parenthèse, boo demee ci téere yi taarixal saaba yi ak siira, dañu xaw a léser ansaar, xam lu tax, xëy na Yàlla leen rek nëbb ba nëbb leen daal. Mais ansaar seen rôle ci tabax ummatul islam ak dawlatul islam dafa rëy rëy boo xam ne maanaam feeñul ci téere yi. Moo tax Yàlla lu ko neex mu def. Wax na ne lil fuqaraa al muhajirin alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaxuna fadlan min Allahi wa ridwana wa yansuruna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Yàlla moo leen seedeel ne ñooñu ñooy julli ñu dëggu ñi. Boobu communauté gannaaw bu ñu defee li ñu def, nit mun naa toog ba léegi jamono jii nga ubbi rajo wala télévision tëdd ci matelas pneumatique di jéem a dugg ci seen siira di ci wax loo xam moom ñoom sax bu du doon aay yooyu sax nit ku nangu yonent ba ko ñëpp bañee gëm ko. Tey jii ñun ku ci nekk gëm nga ne yaa gën a bëgg yonent bi ay sab sab, mais nag boo remonté histoire ba egg jamono jooju tey kenn xamul lan moo naayoo nekk sa réaction buñ taxawoon lor bu nga ñëw ci yonent bi nga war koo défendre sa bopp. Nit dafa jege boppam trop. Te ñoom saaba yi ba muy laata dem Medina dafa jaayanteeg seen délégation ya, ñu ne ko ni ñuy garder suñ jabareeg suñ doom yi noonu lañ lay garder, noonu lañ lay protéger. Moo xam ne Yàlla koy protéger ndax wallahu yaasimuka mina naasi, mais engagement la bëggoon moo xam ne ñii li ñu wax gëm nañ ko te bu métti itam duñ daw. Mais gannaaw ga ku ne gis na biiru Mauna, ku ne gis na shuhadaa yi, am na saxaaba yi boo xam ne yonent bi dafa leen a xam ñuy waaj a songoo ak yéefar yi ne gëm gëm duñ gëm te du leen ko fi waxee bañ egg ba ci xeex, mu wax ne ku leen ku jaamaarloo tey joxewoo gannaaw dawoo booy dee si yaa ngi jëm aljanna. Am na ci ñoom koo xam ne mi ngi doon lekk tàndarma ba mu xaaj, écoute bien, mun na ndaw dund bu gudd su ma toogee ba lekk genn wàllu tàndarma, genn wàllu tàndarma rek moo ma tere dugg aljanna, sànni ko rek song di dóor, ñu koy dóor muy dem, ñu koy dem ba mu shahid. Shahid nag dafa foor, ndax yonent bi nee na ki shahid la ko yàllay teeroo dafay neex ba dafa doon bëgg dellu si dee ak shahida. Te kat dee mooy li ñëpp xam, xam nga puso rek booy ñaw mu jam la, doublé ko nag ba mu egg ci jaasi du question caaxaan. Ñooñu nag dañoo gëm engagé. Yàlla ne inna Allaha ashtara mina al-muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqaatiluuna fi sabilillahi fa yaqtuluuna wa yuqtaluuna wa'dan alayhi haqqan fi tawrat injil ba mu jeex. Yàlla nee na li ma leen di jox pa ak maanaam jaayante la, maa jënd seen bakkan yi, maa jënd seen alal yi. Su ma soxlaa ngeen xeex xeex leen, su ma soxlaa ngeen dépensé dépensé leen, mais nag la ma leen di fay mooy aljanna. Kenn ci ñoom xam Abu Bakar ne ay waay Yàlla baax, awa yashtari minna anfusan huwa xaaliquha wa amwalan huwa raziquha. Bakkan yu mu bind ak alal ju mu wërsëgal moom lay jëndaat naa ñu jëfe kii moo baax. Waaye noonu la moo tax mu mën a nekk Yàlla.
Léegi saaba yi laa bëgg ñu am certitude ci ne yonent dafa leen a teg ci classe bu kawe kawe kawe. Ba Abu Zar al-Razi nee na woon koo gis rek muy jéem a kal-kalee ab saxaabi yi, na la wóor ne rek zindiq la. Zindiq mooy koo xam ne yaa ngi ci diine te nekkoo ca. Nit ñi julli nga di leen moo bi soo wéetee saagal islam, boo ñëwee nag naan subhanallah subhanallah, kooku mooy zindiq. Ndax mu ne yonent Yàlla Muhammad dëgg la, alquran dëgg la, li alquran indi ci ay jàngale dëgg la, te ñi ñu ko communiqué mooy saaba yooyu. Ñooñu ku leen jam mooy maanaam yaa ngi jam l'islam, yaa ngi jam sharia, moo tax ñoo bañ. Yonent nag moo ñu dimbale, ndax moom nee na mooy tandiku leen, mooy tandiku leen, ragal leen Yàlla ci sama saaba yi, bu leen leen def mel ni ku def ci benn bant booy jàngee diir suma gannaaw. Nee na képp ku leen bañ, képp ku leen bëgg saaba yi, yonent nee na man maa tax nga bëgg leen, ku leen bañ man maa tax nga bañ leen, ku leen lor lor nga ma ci wax mbaa jëf, te ku ma lor lor nga Yàlla, te mu ne ku lor Yàlla yushiku an yaaxuzu, te mu ne ku lor Yàlla nag na nga xam ne yow dem nga, maanaam fuuti nga. Yooyu yëpp pour protéger saaba yi, ndax ñoom ñooy canal wala canaux yi nga xam ne ci la Yàlla jaarale transmission wu l'islam. Saay-saay bi gën a mag mooy ki dem di jam ñooñu, parce que buñ daanoo rek ñëpp daanoo. Ngeen may ma parenthèse, fa ma ko waxee woon, ngeen baal ma, neexu ko faa waxee. At mi ñu dajee di créer Ligue islamique mondiale, dama bokkoon ci communicant les perspectives de l'action islamique en Afrique au sud du Sahara, mais ci arab. Ca biir nag ma ne comme ñu ngi door a daje ci temps moderne pour créer rabita bu boole jullit ñi, war nañ évacuer certains problèmes yoo xam ne fekk leeru duñ mën a dégg. Mu boole ci nag li ñuy wax ab sëriñ, li ñuy wax ab tariqa, ab wirdu, la cee dëgg la ci lu ci tasawuf, man il faut ñu évacuer. Te ma ne boo déparé Dakar ci pegg Atlantique ba ngay egg fu kenn xamul, mbooleem kilifa yi tasaare l'islam ak xam-xamu l'islam ak alquran, ce sont les mêmes ñi tasaare awraad yi ak mbiram cëriñ. Man waxtu woo leen di attaqué na nga tey, ndax boo leen jëmee buñ daanoo rek, bu nit ñi bàyyee liñ mujj a indi rek, bàyyi liñ jëkkoon indi maanaam, parce que dëgg-dëgg rek la, fenkat fenkat rek. Bon, te bind Yàlla dafa def ñoom dañu maandu, ils l'ont édité, tasaare ko ba léegi minute yi ba léegi mi ngi wër. Waaye li nga waaye ki transmettre diine yonent Yàlla di ko wax mu di leen wax, déggoo am na ci ñu dégg bi ma Babacar laajee ni Alxuraan yegg see ci ñun te ma tënk ko lool, te groupe bu njëkk a daje rek pour ñu def taarixu Quran karim rek pare na incha allah. Mais wax naa ne ñi Alxuraan fi mu jaar ba ñëw ci ñun dafa di lu wér loo xam ne ku jamoon secrétaire yonent boobu Zayd Ibnu Sabit, ki yonent daan dicté wax yu bi officiellement, nee na su ma bindee ba pare mu ne ma liiral, mu ne su ma liiree bu ci amee benn saqatu mu corrigé ko, su paree nag laay door a génn communiqué ko saaba yi. Man maa jëlee ci yonent bi, maag bu ko fekkee nit ñi jëlee ci ñun muy lu wér. Buñ demoon ba nga dal Zayd moomu ba duute ko, lan moo fay des? Xam nga yonent bi ay salaatu salaam am na ko Musa laaj ndax jullit dana mel nangam, lu mu ko wax rek ci bon yi mu ne ko mën naa am, mu ne ko fen nag, mu ne ko jullit du fen. Waaw, jullit dëgg-dëgg du fen. Moo tax ñooñu ñooy saadiquuna yi Yàlla wax ne ulaayka humu saadiquun. Moo tax nag Abu Zar'a ne koo gis rek muy sikkal ab saxaab yi, xamal ne zindiq la, ndax yonent Yàlla Muhammad dëgg la, alquran dëgg la, li mu indi dëgg la, te ñi ñu ko indil mooy ñooñu. Ku leen jam rek yow lañu war a jam, parce que ñooñu buñ jàpp woon yëpp yàqu na. Ne moytandiku leen suma saaba yi, bu leen leen fontoo, ndax ku leen bëgg maa tax, ku leen bañ maa tax, ku leen lor lor nga ma, ku ma lor lor nga Yàlla, te ko lor Yàlla xam nga fa nga jëm. Imam Tirmisi ak Ibn Hibbaan yépp yokk na ko. Kon nag saaba yépp Ibnu Hazm nee na aljanna lañ jëm. Xam nga kooku mooy tazkiya bi gën a mag, te alquran la ko wax. Alquran Yàlla daf ne laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfathi wa qaatal ulaika a'zamu darajatan min alladina anfaqu min ba'du wa qaatalu. Waaye nag wa kullan wa'ada Allahu husna. Ñi njëkk a gëm dépense seen xaalis xeex te lislaam amagul doole, nee na ñoo ëpp solo ak daraja ñi ko def gannaaw gi bi lislaam amee doole. Waa xam nga ku am mango ci jardin am, arrosé ko ci waxtu mango dul ñor, bu la mayee mango bokkut ak bu ñu dem mango ji ñu di ko xëppi muy nëb, ku la may mango. Waaye nag mu ne Yàlla neen ci baax nga wa kullan wa'ada Allahu husna, ñëpp Yàlla dig leen aljanna. Aljanna boobu nag Moom la Yàlla ne inna alladina sabaqat lahum minna husna ulaika anha mubadun. Ci la Ibnu Hazm dëgg rek ba ne saaba yëpp aljanna lañ jëm, te aljanna mooy kër gi Yàlla dencal ñim gërëm. Pour nga xam nag ay matu yi ak même saxaaba yu mag yi, ku ànd ak yonent bi nekk saxaaba yi fu ñu la tegoon, maanaam walladina maahu. Am na benn xew-xew, Abu Saïd Xudri ku siiw la ci saxaaba yi, ku ami xadis la, nee na dañu mus a ànd ak yonent bi ay salaam bañ wàcc fenn. Mu ne man groupe bi ma nekkoon, Aboubacar Siddiq nga nekkoon ak ñun, ñu wàcc ci ahlu abiyatin, maanaam lu mel ni benn ay tànt daal, xam nga arab yi bu njëkk dafa simple. Mu ne ñu nekk côté bi ñu nekkoon am fa jigéen ju ëmb. Mu ne ci suñ biir amoon na benn kaw kaw, benn bëdëwi. Mu ne mu dégg bëdëwi bi naan soxna si ndax bu nga am doom ju góor? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ba mu joxee ab gàtt doom ju góor ngeen. Jigéen ji jàpp gàtt jox ko, ñu daal di rendi, ñu wàjj taaj lekk ba pare. Si na Abubakar door a dégg gàtt bi niñ ko amee, mu dem looju woccu, jàpp na ne kii dafay naxee. Mu ne nag gannaaw gi waa jooju doon nax jigéen ji, Abubakar bëggul sa lekk gàttam bi. Abu Saïd ne ma toog bés ñu indil ko Omar Ibnu Xataab, indi ko parce que dafa doon xas ansaar, donc waa ji du nit ku baax. Léegi nag Seydina Omar ne leen ah, li ma jaaxal day mooy waa ji ànd na ak yonent bi te xaw ma lu mu ci amee, laa adri maada naala bi zalik. Bu taxtoon ak loolu la kafaytukumu, kon ma fegale nga feeram tey, kon ma corrigé ko. Mais nag comme ànd na ak yonent bi te xaw ma lu ko ci Yàlla may, bàyyi leen mu dem. Ñu déggee ci ne ab saxaab yi du moroom, Yàlla ko tànn, te liñ def ñoom moo tax ñun ñu jot ci. Am na benn xaleel lu góor bu gëm Yàlla ci benn xeex bu jafe ci benn forteresse bu të fexe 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 mu ñëw fexe ba jot ci forteresse ba. Xale bi fexe rek ba yéeg mur bi rek, xaw ma nu mu ko yéeg rek, cëppeelu ca biir rek, bett noonu ñu tiit rek, muy xeex ba ubbi tata ja, saaba ya dugg, ñu gañ a guerre ba. Mu ne mes ci biir julli ñu nëbb boppam, kenn xamu ko ba léegi, kenn xamu ko ba léegi. Waaw, kon nag ñooñu ñoom laa bëggoon a wane boobu, ndaxte kenn xamu ko ba léegi. Waaw, kon nag ñooñu ñoom laa bëggoon a wane boobu, ndaxte walladina maahu ashiddaau alal kuffaari ruhamaau baynahum. Gis naa fu yonent bi waxee ne alayhi salaatu wasalaam, walladi nafsi bi yadihi, giñ naa ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne. Daan na gëñ yu bëri, mais bii ba ne ko daan gëñee ne law anfaqa ahadukum misla uhudin zahaban ma adraka mudda ahadin wala nasifahu. Saaba suma saaba yi, képp ku dépensé woon lu toll ni jëbalu Uhud ci urus nga dépensé ko ngir Yàlla, doo jot moom waa ji bu jëlee benn liibari dara saraxe ko. Nga xam ne al makaanu bil makiin, al makaanu bil makiin, boobu gaañi foor nañ, mais nag ku nekk ak waaja doo yem ak ku nekk ak gaaña. Ki ñoom ñii yonent moo leen tëb. Am na ñu wax kum neex gëmal, kum neex bul gëm, ndaxte du ci usul yi, mais dañuy muumin bu gis yonent bi rek fekk sa xol am na benn disponibilité pour jël leer ci moom, boo ko yégee boo ko yëgul. Loolu moo tax ñoom Yàlla def ñu distingué. Léegi nag am na beneen xadis boo xam ne nee na Yàlla moo gënal saaba mi ci kaw ñëpp, loolu mooy yonent yi. Boo demee nag li lii jëriñ moom laa bëggoon wax. Yonent bi alayhi salaatu salaam moom la Yàlla yebal pour mu tëj ak nubuwa. Ba mu ko waxee am na ñu ko weddi woon, laa nabiyya ba'di, prophète dootu am mukk sama gannaaw. Mu ne lu mooy xam naa kuy wax lu la neex. E Musaylimatu ñëw na fi, Sajaahi ñëw na fi, Aswad al Ansi ñëw na fi, waaye nag ku ci nekk yëngatu nga ba dal montagne ba di montagne, xale ya di xale. Bu ñu feccee ba sonn dem, bu ñu yéexee dem màggat jógee fa montagne ba nekk. Wa kam min jibalin qad ala shurufatiha rijalun fa baadu wal jibalu jibal. Xaqiqatul islam noonu la ba léegi nag. Même su Musaylama nekkoon ab yonent bañ ne ko nangu nañ lay itam, problème bi xam nga du jeex, ndax ana sa alquran, ana Orientation. Ana say jàngale, ana xabaar yi passé fekkee woo ko te boo ko waxee dafa war a dëppoog li nit ñi xam ci taarix. Ana xabaar yi ñëw te foog nga wax ci. Ana li nga fekkee ñu la ko nëbb te nga war cee prononcé. Loolu la alquran def. Seen naar yu nee na maa dégg yonent mu ne mbir yi dana mës a lëndëmi ba mel ni kuy xuus ci guddi. Ñu ne ko nu ñuy def nag? Mu ne ak mu ne kitaabullahi, xabaar yi leen jiite woon mi ngi ci, yi ñëw mi ngi ci, li leen di partagé mi ngi ci, te dëgg la bu amul caaxaan. Ku ko gëm yaa nekk ci dëgg, ku ko bàyyi yow yaa fuuti. Jinne yi sax bañ ko déggee, dégg ngeen la ñu wax. Ku ci jàppandiku yaa ngi ci yoon wu jub bi, te lu mu yàgg-yàgg du màggat. Yoon maanaam der la boo xam ne ñëpp a ngi jaar ci kaw di ko jéggi, mais mu nga bees kull rek. Kooku mooy alquran, laa yaxlaqu min kasrati rek. Moo tax Musaylima amoon na problème biñ ne ko nag, ah, yonent bi daal jàng na ko nga jàng, mu naan nag gëj naa ci mbott, xam ngeen luy mbottam, da nga day moom, dégg nga, leen laa ci ndox mi, leen laa ci kii, ma ngay ŋaax. Xam nga loolu du alquran. Bokkut ak law anzalna hada alqurana ala jabalin la raaytahu xaashian mutasaddian min xashyatillah wa tilka amthaalu ba mu jeex, ba ne huwa allahu di présenté Yàlla ba saa wi jeex. Kon nag yonent moom la ma ne, mais moom kenn Yàlla daf ko tànnal ay asxaab, ñooñu gëm ko di ko jotee seeni bakkan. Ca Uhud lam ñàng-ñàng dafa am koo xam ne dañ ko waaf ci kaw yonent bi, ñu di ko fet, di ko jam, di ko dóor, ba am na sax cëram yu ci làggee, waaye comporte yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bu dara yegg ci moom. Abu Bakrin bi ñuy dem ci rexla bu jafe boobu, def nañ mise yoo xam ne xamu ñaata gëléem la, ku indi yonent bi rek mort ou vivant ñu jox la ko. Ñëpp ngi wër Abu Bakar, mu léeg-léeg mu daw dem ci kanam, léeg mu ñëw ci gannaaw. Ku ko gis sax nga xamoo ko, da ngay foog ne dafay kaf. Mu ne yonent, su ma xalaatee ne ñàkkul embuscade ci sa kanam, ma daw dem ci kanam ndax bu ñëw yem ci man. Su ma xel dajee ne mën naa am ñu ñuy dàqee, ma dem ci gannaaw ndax bu ñëw yem ci man. Noonu laay def bañ dugg xunt ma. Foofu nag Yàlla fala mujiza ak bu doon suñ jamono karaama, foofu lay amee njëriñ. Te buñ demee ba le rationnel xaw a gàgg nag, Yàlla dafay indi lu ñu xamee ne faalu lima yurid. Moo ne Abubakar: maa zannuka bi isnayni allahu salisuhuma. Loo xalaat ñaar ñoo xam ne Yàlla ngi ànd ak ñoom? Ba tey Abubakar Yàlla mu ne ko xoolal, mu ne mu xool gis mbedd ma continuer ba ci ak géej, ba ci ab bato. Mu ne ko bu ñu woon te soo ñu jaar ni yéeg ci bato, bato bu Yàlla bind léegi la bi muy joxoñ. Léegi nag yonent moomu saabaam yi tànne ko lu ne def nañ ko. Seen cofee, seen ànd googu ak jàng yi mu leen jàngal, yar leen, indi na leen ñu am mahabbatan xaalisa. Dañ ko bëgg, mais buggee bu sell la. Moo tax seen alal, seen bakkan, seen i njaboot, suñ Omar neen yonent moo ñu gënaloon suñ yaay yi, suñ baay yi, suñ doom yi ak suñ alal yi. Ak sax ku mar lool ca seen tàngaay ba ñu jox ndox mu sedd guy sax, yonent ñu ko gënal. Jox na leen ñu am ci moom cofeel mais positif. Cofeel positif mooy duñ fa nekk rek naan amuloo morom, oh déedéet, dafay wax ñu dégg, mu jàngale ñu jàpp, mu digle ñu def. Bu waxul, dictéwul, ñu seetlu dëppoog lam daan def ñu def ko. Xam nga ba fi mu ne nii problème mu bidaa am na discours bu ñu waxagul, ndaxte bidaa dafa bon. Ba léegi ku la bëgg a yàqal activité bu baax daf na naan bidaa la. Bu dee bidaa dawal, mais bu dul bidaa, xam nga ki wax ne lii bidaa la te du bidaa, xam nga mel ni ku ne lii xaraam na fekk mu xalaal, wala nga ne lii xalaal na fekk mu xaraam, parce que nit warul prononcé ci xalaal ak xaraam fekk Yàlla wax ko. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wa hada xaraamun. Déet, xaraam xaraam Yàlla rek moo ko. Moo tax muharrimul xalaal ka muxallilil xaraam. Tax nag discours bi daal bés bu ko ñëpp toppee danañ gis ne loo créé ci diine pour mu remplacer sunna wala jaamu Yàlla gu wér, kooku bidaa la. Pour mu rey sunna, kooku bidaa la. Mais nag waxuñ ne bi fi yonent jógee léegi lépp lu bees ci xeet wi rek yonent def ko, qurunul fadila ñett yi defuñ ko, loola baaxul. Loolu kenn mësu ko wax ci xeet wi. Boo ko waxee tey mi ngi mel ni nga suuxal toute la bibliothèque islamique ak taarixul islam. Déedéet, yonent yim aaye xam nañ ko, yim daganal ci tur Yàlla xam nañ ko, yim toléré xam nañ ko, yi nga xam ne masalihul mursala xam nañ ko. Kon nag ki ko xam na ko respecté te buñ ko rëbëje, ki ko xamul na ko laaj ki ko xam. Bu dul loolu, am na saalixu bu mag bu nekkoon ci bilaadul Iraq ci benn jëmi jamono, Ragal Yàlla, d'accord, salaaxam, d'accord, mais nag bopp bi yewul loolu. Mu am xaru tulaabiram, ay bandi daal di def complot, séddoo ci mbedd yi, fu mu romb rek ko ya Seydina Cheikh, xaj bi ngay omat nag. Mu ne xaj suma xar bi, ñu ne xaw bi nga xam ne borom du werante. Jàngal na leen itam mbëggeel gu am meññet, gu am fruit, jàngal na leen franchise, jàngal na leen macha Allah humilité, jàngal na leen tabe, jàngal na leen njàmbaar, jàngal na leen mesure ak équilibre, jàngal na leen sëkk ak yu bare bare yoo xam ne mën nañ ci indi peut-être quelques exemples. Su fekkee ne dañ ko yemele fii, su fekkee ne dañuy julli ñëwaat, su fekkee ne am na laaj, maa ngi seen disposition. À peu près ci ni ma ko xalaatee woon, xëy na peut-être trois quarts yi wax naa leen ko, mu des nag benn quart bu doy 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 waar. Wasalaamaaleykum. Boo gisee waxtaan wi ñu jëm koo campé ci li mën a nekk ci ron adresse wala titre Muhammadun rasulullahi walladina maahu, moo di bëgg a gën a authentifier suñu waxtaan, suñu discours, gën a leeral fi ñu jëm. Jullit ñi dañu bëri bëri léeg-léeg wuute, mais doo ma ne kenn nangu na sa morom pare woo yonent, yow nga pare woo leneen. Man doon jéem a kon wër ci biir rapport yi dox diggante yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak saxaabaam yi, góor ak jigéen. Moom kenn départoon, wax naa leen ko, Yàlla doon ko siiwul bu yàgg, wa taqallubaka fi saajidiin, ba mu xëy feeñ, mu di ko sàmm, ba mu xëy nekk yonent, nekk mursal, mu mosal ko tumuranke, mosal ko jafe-jafe, mosal ko ndam. Tànnloo woon na ko sax, nee na Yàlla tànnloo na ko nekk yonent bu nekk buur wala yonent bu nekk jaam nekk miskin, mu tànn yonent bu nekk jaam nekk miskin. Képp ku am ci xeetam mën-mën, jàngal na la ni ngay sant Yàlla ba gërëm la. Ku ci amul, boo eggee ba ci joote sax, jàngal na la ni ngay dundee te doo xarab Yàlla te doo ñaan ko am. Saabu yooyu nag ma ne 124 000, daanaka li aj ak moom xajjatul wadaa jege nañ 100 000. Muy labbayka wu ñu topp ko di labbayka wu, mu naan leen xudu anni manasikakum, seet leen ni may ajee ngeen di ko ajee, li may def ak li may wax. Yàlla baaxee ñu lool. Talibeen saxaabeen bi ne wax Seydina Jaabir nettali na aj ga ba yonent yi waaj ba nit ñi ñëw Medina ak ñi leen dab ci yoon bi ba ñu aj gi jeex, wax yi ak jëf yi. Fan nag aj fan bu bëri téere la yu nekkan ci biir, alhamdulillah. Boo gisee nag ñuy insister ci jamono ji, rajo yeeg télévision yeeg internet yeeg communication intersidéraux, tout fu waay nekk war ngaa mën a xam lay xew ci yeneen gox yi, mel ni as ndëkk la bàyyi waxoon 61, ak la mel ni as ndëkk. Waxtu wii lu wér rek mooy wér. Moo tax au lieu que ngay tayalloo nit ñi ci gàmmu, man dama doon préféré, comme xam nga lu nit ñi xamul, te loolu Yàlla mën na ko may, nga sante Yàlla loole mu la beral ci xam-xam, nga def nit ñi ay proposition yoo xam ne dafay améliorer lañ nekk ca lu baax. Bu ñu amee njuum te nga wax leen wax bu am teggin buy tax ñu gëm ne lu baax la bëgg a wax. Ndax ñaa ngi làmb, ñaa ngi làmb, am métier la léegi, ñaa ngi lii, ñaa ngi xalam, ñaa ngi woy, ñaa ngi fecc, ñaa ngi rap, ñaa ngi box, ñaa ngi bëri, ñaa ngi xeesal, ñaa ngi ñuulal. D'ailleurs ñëpp ngi pratiquer yi ñu yi leen xaw a sax mbaa wala yi am ñoom njëriñ. Am na ñu ne fan faale wuñ dara ci li Yàlla tegtale, am na ñu amul kersa, waaye ñooñu ñëpp dafa mel ni am nañ chance léegi, kenn du leen wax dara. Mais nag boo fi jëmee baax Ñu Tuuba ko balu Yàlla ka julli ci yonent beeg wér ko saraxee ko topp say waajur gëm ndigalu kilifa xam kilifa yéem a góorgóorlu yooyu yaay doon kanu benn type ci réformateur yi entre guillemets, yow rek la ñuy wax. Loolu itam bu ñu yàggee jàng siira war na soppeeku. Ñu Tuuba ko balu Yàlla ka julli ci yonent beeg wér ko saraxee ko topp say waajur gëm ndigalu kilifa xam kilifa yéem a góorgóorlu yooyu yaay doon kanu benn type ci réformateur yi entre guillemets, yow rek la ñuy wax. Loolu itam bu ñu yàggee jàng siira war na soppeeku. Saaba yi nag boo gisee ñu war di bëri lu ñuy waxtaane ñoom nga 124 000 yu gis yonent bi dégg ko, ku ci nekk am nga loo déggee ci moom loo xam ne am nañu ko dégg ak loo xam ne am nañu ko dégg. Boo demee ci téere bu ñu naan Usdul Xaaba ci taarixu saxaaba wala Istiaab bu Ibn Abdul Barr wala encyclopédie yi mel noonu nga xam ne saaba yi rek lañ topp diw tur wa askan wa dàkkantal ga giir ga at ya jëflu ga jëf ya wax ya, da ngay mujj la Abu Sufyaan waxoon, musuma gis kilifa bu ay nitam fonkee ni jullit ñi fonkee yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Xam nañ ba xam ñaata kawar moo weexoon ci sikkinam bi ci dat sàngam, ndaxte dañoo gaaw a xàmme ñoom saaba yi ne xam-xam bi tax ñuy wax mooy qaala Allahu qaala rasuluhu. Métier yi ci def nag sa yéene mun naa tax ñu soppeeku sax jaamu Yàlla, ndax fi mu ne nii Ndakaaru ñi fi bëri jullit ñi bëri, bu ñu amoon jamono yoo xam ne benn médecin jullit nekk fi, benn pharmacien nekk fi, ñëpp ay am bàkkaar. Mais nag bu amee fardu kifaaya ñeneen fegal ko ñuy def ci la bàkkaar bi door a teggee ko. Saaba yi nga xam ne ñoom ñoo jàng ma ne xam-xam yooyu tasaaroo ci réew yi, moo tax borom xam-xam dëgg-dëgg doo fekk mu xat, dafay gëm ne war nga mën a discuter ak moom ci lim jàpp ne loolu mooy dëgg, ndax dëgg gi buy remonté ci kenn rek lay teeri, mooy yonent Yàlla Muhammad. Ma ataakum rasulu fa xuduuhu wa ma nahaakum anhu fantahu. Mu jeex takk. Lu mu leen jox rek amul réserve, jëlee. Lu mu leen tere rek bàyyi leen, sori leen ko. Wattaqullah mën diku ñim jàngal nag comme ñoo mel noonu ñooy suñuy sang. Cheikh Ibrahim Niass nee na ma 1937 ajam bu njëkk ba dafa daje ci Madina Munawara benn waay bu koy wan ne moom démocrate la quoi, du wax Seydina Muhammad, yow wa hal anta mimman yusawwid, ndax bàyyi yow bokk ci ñuy wax Seydina. Mais ni ñu ko ràbbee ci arab sax dafa ñaaw, ndax sawit mu nag itam ci ñuy ñuulal ñuy noircir wa sawaadu ak siyaadatu, mënoon na waxee nee na maa ne ko loolu man dafa sor dafay kowe man alam Seydina Muhammad rek noonu directement dafa kowe man. Mu ne ko man dama naan Seydina Malik moo jëlee Seydina Naafi, mu jëlee Seydina Omar, Abdullah ibn Omar, mu jëlee ci Seydina Muhammad door a egg si boobu, waaye tëb rek naan Seydina Muhammad man dafa tëb pour wan ko ne maanaam yaa ngi may takkine ci ñàkk teggin, ma takkine la ci wan la ne du ma jóg ci li ma nekk. Moo tax nga ko ne da nga gis tey xam nga garaaw nga ne xam nga yonent Yàlla Muhammad kooku ne allahumma salli ala Muhammadin moom jàngale na ko bañ ko ne xam nañ ni lay nuyu sallu alayhi wa sallimu tasliman, xam nañ taslima, mais luñ lay jullee daf ne allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin. Donc yow noonu nga ko jàngee ci moom, waaye est-ce que dafa laa wax ne bul wax Seydina Muhammad, waxula ko, ndax moom mooy Seydina Muhammad te moo gën a am tawaadu ci jaam yi. Xanaa du wax ne Seydina Muhammad moom du ko wax, yow yaay xam li la war. Noteel ma loolu, parce que itam man du ma dem ci benn cabinet naan waa jaay kenn mu ne maay mon excellence monsieur le ministre, déedéet, dana naan maay Modou, maay Xaalis. Loolu yonent moo ne allahumma salli ala Muhammadin, mais yow yaay war a xam ne mooy sayyidul awwalin wal axirin. Ci waxtaanu gàmmu ci lañ ko war di jàngee. Ñaareel moom mii moo ñu wax asxaabam yi nuñ foore, Ñun ñu amee leen njukkal, ñooñu transmettre risaala bu ko kenn fàtte. Te boo fi for te bi bees yi mu ne la saaba yi ci bëgg la bokkatoon, moo tax waxee nii mel ni mbooloo moo xam ne jaarul ci loxo yonent bi, ngay calculer seeni sentiment ak seeni pexe. Mukk ca. Léegi nag may tënk nii, ma ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax saaba yooyu pour ñu wax ñu ñun ne al mar'u ma'a man ahabba. Benn bés kenn ko ne man de yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam naa ne bu ma demoon sax aljana ci baax ak Yàlla, xam naa ne aljana ji may nekk du bokk ci ngay nekk. Yonent ay na maqaadu sidqin yooyu nga xam ne moom yonent ne ko nag al mar'u ma'a man ahabba, nit ku mu sopp rek lay nekk. Loolu nag ubbi benn débat bu yërmande Yàlla, ñu ne ku dugg aljanna wala hum fiha maa yad'uun, aljanna boo ko xasee dugg kenn dootul wax non, mi ngi bëgg rek ngay am. Da nga dugg aljanna tey laaj sa waay fu nekk ne mu aljanna ah, nga ne Yàlla foofu laa bëgg, Yàlla ne bëgg ma suma jaam bi ko naqari, wala hum maa yad'uun. Yóbbu yonent bi nee na nit day dugg aljanna xool ngeesu gisul doomam diw, gisul jabaram diw, gisul kantam diw, mu ne Yàlla ana diw diw, mu ne ko ñi ngi aljanna waaye yegguñ ci sa daraja. Mu ne yaa rabbi kuntu a'malu lii wa lahum, li ma doon liggéey pour man ak ñoom la rek. Mu ne alxiquuhum bi, yéegal leen. Moo tax alquran alxaqnaa bihim zurriyatihim. Nee na boo xasee dugg ci daayiratul iman, yeggoo fa sa baay yegg mbaa sa yaay ci mbaax, bu ngeen duggee aljanna dañ lay yéegal nag, loola Yàlla la koy may, moo la koy buuñaa. Daan nañ ko tontoo sax ñi naan Yàlla du fay nit ci lu mu def. Ankay Yàlla dina la fay li nga def bu ko neexee, mais dina la fay ci loo deful bu ko neexee. Am na 20 masala benn yuy weddi wax mais tamit saaba yooyu ci ñoom lañ jàngee ne ñoom la yonent di jàngal ne gëm Yàlla du waxi kese, wax la yoo xam ne indi jëf, et que jëf rek du moom lañ wax, jëf juñ sellal te dafay dëppoo ak dëkk. Moo tax ñu ne foog nga jàng wala nga xaritoo ñu jàng pour nga mun a làmb yoon bi mu yoon jëf. Ñoom lañ jàngee ne bëgg d'accord, waaye bëgg ci dëgg. Moo taxoon nga gis saxaabi boo xam ne doomam ni doom neexee dafay ñàkk tuut nekk ñoom Abu Jahl suy xet ci côté bi doom ji nekk, du mooy doom ji, du ko jéem a musal, parce que l'islam tàggale na leen fekk boole waat leen. Xam nga lay raja'naa ilal madinati law wajadnaa a'azzu minhaa al-azal ña ko doon wax, dafa fekk booba am na doom waaye ngi fii, waajaa ngi fii, bañ na leen mu ne ko bàyyi seen naa la, mu ne ko ah man de bu ma la jekkoon rek rey. Waaw, parce que dee ko mooy dumóoyu Yàlla, weddi xéewalam bi, weddi yonentam bi, nekk ci ren dëndëm bi asamaan suuf, ngay nokk ci fiix mi mu gën a xéewal, amoo benn kersa. Dee maanaam boobu moo tax ñoom ba ñu leen ba ñu leen woon a rey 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 foofu ñoom rey nañ seen bopp bari. Ndax xadis dafa ne yonent Yàlla Muhammad nii wala dina maahu dafa jàngale ne xadis qudsi Yàlla nee na man ak nit ak jinne dinañ ma sàmmi bés bu tàng tàng. Yow ko tax mu ne yonent ne Yàlla ne yàlla nee na axluqu wa yu'badu ghayri wa arzuqu wa yushraku siwaaya. Man maa bind, kenn fekk ma ci bind bi bi, man rek la may xaalis, mais damay bind ba pare ki ma bind dem di jaamu keneen. Man rek kay wërsëgal, waaye damay wërsëgal ba pare ñuy gërëm keneen. Mu ne atawassalu ilayhi binni'am wa yatabaghaduuna ilayya bil ma'asi. Maa ngi mel ni kuy neexal jaam yi ci xéew yi ma leen sotti, ñu mel ni ñu may ngóobi ngir yu bon yi ñuy def. Mu ne xayri ilayhim xayri alayhi nnaasi wa sharruhum ilayya saa'id. Mu ne maa ngi mel ni ku waxee rek su ma xéewal yi mi ngi taw ci seen kaw, ñoom seen caay-caay yi di monté di ma fekk. Mu ne waat naa ci mag gi ne dinaa am ak ñoom lu mel noonu bés boo xam ne ñu nit la rek lay ba yóbbu ma sax ñu ma amilu.
Yawma yanfa'u saadiqiina sidquhum yawma yaqumu nnaasu li rabbil aalamiin. Lu jafe la ko Yàlla defal. Saaba yi ñoom jàngee nañ ci ñoom ne yonent leen yar ci sopp yonent rek, cofeel ak xol. Am na saaba boo xam ne dafa ñëw rek nuyu ko toog, mu ne ko laa, mu ne ko dama toog rek mënuma laa ñàkk a gis, ma ñëw rek pour gis, dal di nuyoo dellu. Bés nag niveau bu gën a kawe ñëw, Seydina Abubakar, maanaam yonent Yàlla Muhammad ay salaam dafa sibiru, te moom sibiru dañ koy doublé par deux. Ni ngay sibiru deux fois lay sibiru moom. Nee na inni u'aku kama yu'aku rajulaani minkum. Seydina Abubakar soppe bu mag bi ñëw seet si ko, tiit ci feebar bi ba ñibbi feebar. Waaw, parce que nit du am yëg xam nga lan. Yonent Yàlla Muhammad tane ñëw seet si ko, mu kontaan ba wér. Du ñu waykat sax moom ndax amul jot, waaye man naan marida alxabibu fa udtuhu fa maridtu min asafi alayhi, bari alxabibu fa aadani fa baritu min nazari ilayhi. Soppe bi dafa feebar, ma seet si ko, tiit ba feebar, mu wér seet si moom ñëw ma gis ko kontaan ba wér. Parce que ñi faj ñëpp xam nañ ne nit gaa rek du koy faj. Nit dina am déception ci benn gendeeku, feebar jot ko ci mu grave. Nit dina bëgg mbégam dëgg-dëgg tane lool, parce que machine bi nekk ci biir nit, Yàlla rek moo xam ne ko mën yóbbu. Del wax wax ju neex ak wax ju baax ju amul géej, baax na ci nit. Saa yi lañ jàngee li ma waxoon sànq, maanaam cofeel gu positif. Xam nga am na ci jamono jii déggoon naa ko critiqué dëkk sàngam, ci réew sàngam, ni ñu weex lañ sax, bu ñu amee leader lu mu fort fort lañ koy fayee mooy di ko tàcc rek naan ko amoo morom. Orientation yi duñ ko def, kenn du ko jox ndigal, kenn du ko lay bi bu juumee sax ñu ne wóor nañu ne am na fu mu ko teg. Loolu baax. Cofeel ijaabi mooy waa ji da nga koo bëgg di ko dégg, bu la digalee nga topp, bu la teree nga bàyyi, su yenoo nga yenu le ko. Loolu parce que Seydina Irbaad ibn Saariya moom dafa teel a tuub, te fekkee na benn waade bu yonent doon waade bañ ne ko toog da nga mel ni kuy tàggoo, dénk ñu mais lam dénkoon nit ñi def na uusiikum bi taqwallahi wa sam'i wa taa, na ngeen ragal Yàlla te ku leen jiite na ngeen ko déggal te na ngeen nangu am kilifa. Même yéen sang Quraysh yi, bu benn éthiopien nekkoon seen chef itam, lu mu wax def leen ko, parce que bu dul loolu rek anarchie lay doon. Wala yaslahu nnaasu fawda la sarata lahu mukk ca. Ñooñu wax ci seen jëf ne yonent moo leen jàngal lu jafe ci nit, mais moo leen ko yaree ba mu nekk seen jikko, mooy saraaxa, nekk nit ku franc, doo nëbb say sentiment, doo nëbb sa feebar, doo nëbb say bakkaar. Te loolu nag muraaxab fuglu Yàlla rek moo ko, boo ca yeggee ci nga koy mun. Am na ndaw soo xam ne Yàllaa ko nattu mu def lu ñaaw loo xam ne dana weeru, parce que doom ji mënu ko am ba xëy wasin ko mu nekk secret. Nattu la, bu ko waxee ñu ko mu ñëw ne ko yaa rasulallah tahirni, kenn yëgu ko, moo ñëw ci yonent bi ne ko yonent bi def naa njaaxum, laabal ma, wax ko nu may def ba Yàlla gërëm. Mu jaarale ko, mu ko jaarale ko bu gudd la boo xam ne fin ba mooy ba ñuy corriger ndaw sa ci selon code pénal bi l'islam tëral, su ko def li mu def te mel ni mel, daf ci am koo xam ne moom tere ndaw sa daf koo tax mu xas ndaw sa saaga. Ñu wax ko yonent mu ne ko ah saaga nga koo xam ne day tuub lim tuub bu set yow mi ñëpp xaj na ci. C'est-à-dire que nit ku juum ñëw weer boppam, affronté li Yàlla wax ci moom raadiyatan mardiyatan, boo koy saaga foo ko teg? Et puis ndax waa ji xam na bu doon moom lu muy def. Ci lañ jàngee, jàngal na leen ladina maahu tawaadu, am humilité te muy dëgg ci yow. Xam nga Seydina Omar ci dibaate ba ñu daan wax, bu joxeñee Bilaal ibn Rabah mi ñuuloon mu sa nekk jaam, ñu goreel ko, dafa ne Abu Bakrin sayyiduna wa a'taqa sayyidana. Abu Bakar suñu sang la te moo jëndoon suñu sang bi itam goreel ko. Mu mel ni contradiction. Nga déggee ci ne Bilaal mu ñuul ma jàngale yonent Yàlla moom la dina maahu dem na ba yégal leen ci degré iman ak civilisation boo xam ne couleur peau mënatul sax ñu ne diw gën diw, diw yées diw, te lu jafe la.
Ndax état bi gën a ëpp puissance matérielle tey ci kaw suuf, États-Unis mucc ko ci. Dem nañ ba ci weer wa gisuñ ko lu leen aaye ségrégation raciale ba léegi, parce que wa fi anfusikum afalaa tubsiruun. Buñ gisoon wujudul ilaahi ci seen biir rek, kon ñu bàyyi ñuy def. Te ñi ca tuub kat ci ñoom dèjà ñu ngi ci leer boobu. Waaye nag ca kanam Yàlla baax na, ndax mii de ci jàkka ngi ci biir États-Unis fi yoo xam ne depuis 15 ans rek lañ tabax 80% ci jàkka yooyu. Vitesse bu gaaw la l'islam dafay ko ba Albright sax wax na ko mel ni kuy tàgg fekk dafay naan gaaw leen gàtt. Xam nga seen wax dafa am loo ciy dégg. L'islam nag gën a gaaw nu muy développé, maanaam gaaw leen. Waaye nag wa yamkuruuna wa yamkuru llahu wallahu xayrul makirin. Tabe mënul ñàkk ci société, moo tax mu gaaw leen koy ree, ndax Yàlla nee na dafa tabe. Te xam nga booy def sëyru ci asmaullahi, am na ci degré boo xam ne sax moom mooy tur wu nekk seetal lañ ca moom, nga jëm ko jikkoo dox bu gaaw. Yàlla tabe ci mën a tabe, Yàlla suturaal gi mën a suturaal, Yàlla yërëm gi mën a yërëm. Ba yoon leen irhamu man fil ardi yarhamkum man fis samaa. Ñi nga pare kaw boo leen yërëmee rek, ñi la pare kaw yërëm seetal Yàlla de. Yonent dem na ci sax ba loo xam ne jar naa wax, ndax nee na: allahumma man waliya shay'an min amri ummati fa shaqqa alayhim fashquq alayhim. Yàlla, maa ngi lay ñaan yow borom tur yu sell yeeg xel yu rafet yi, képp ku am autorité yilif ci suma xeet mbooloo, bu leen soxoree, yal na ko soxore. Bàyyi daan wax ne kilifa yu bëri ci àddina tey ñaan ak yonent bu leen daan taxawu pour yërëm nee na bu leen jàppandale rek, yàlla na ko jàppandal. Tur yu sell yeeg xel yu rafet yi, képp ku am autorité yilif ci suma xeet mbooloo, bu leen soxoree, yal na ko soxoree. Bàyyi daan wax ne kilifa yu bëri ci àddina tey ñaan ak yonent bu leen daan taxawu pour yërëm nee na bu leen jàppandale rek, yàlla na ko jàppandal. Seen Abubakar bés ci tabe boobu, mais pour cause l'islam surtout, xare bu jafe dafa am, mooy jayshul usrati. Yonent laaj ne nit ñi def iktitaab. Omar nag keroog xam naa ne fekk nag daal denc na baax, mu wax ci xolam ne Abubakar fu ñu mos a daje ci def lu baax mu jiitu, waaye tey la may xam nag. Te ne mu dem këram, lu mu am rek xaaj ko ci digg, 50-50. Yow yëpp jërë ko yonent bi. Mu ne ko waaw, loo bàyyi sa njaboot? Mu ne bàyyi naa leen genn wàll ma woon yëpp, mais genn wàll yëpp ngi nii. Mu ne ko yal na Yàlla barkeel la nga fa dese ak li nga joxe. Dina ko toog wel mu ñëw nag jiw. Yonent laaj ko même question: loo bàyyee sa waa kër? Mu ne taraktu lahum Allah wa rasulahu, bàyyi na leen Yàlla ak yonent bi. Man ne keroog étudiants yi, man ne leen dama yaakaar ne bés boobu la am sirul xilaafati. Ku amatul lu ma Yàlla yonent bi, yaa mën a wutu yonent.
Allahu akbar.
Ñoom moo leen jàngal équilibre, jàng nag boo xam daf ca taxaw, ndax bëgg Yàlla ak sopp ko ak ashwaaqu ruux, bu ñu ko régularisé wul ci misaan nubuwa, waa ji bul xam fu muy mujj, ndaxte ku dugg ci lu dul jeex, il faut nga am ku jeex dëgg-dëgg ku la réglé. Ah, gaa ñu déglu ko mu waare rek, ñu dem gisee ne yéen xam ngeen kii yonent bi. Waa ji ne man de li ma ci xam man mooy gannaaw tey jii dootuma añ bëccëg mukk mukk mukk, koor lay dëkkee ba àddina tukki. Kenn ki ne man de man jabar moom génn naa ci, dootuma takk jabar mukk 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 ba àddina tukki, xëy na Yàlla dina ma yërëm. Kii ne man de guddi damay naafila ba njël jot, bàyyi naa nelaw. Ñu nekk ko yonent bi mu ñëw, yéen a wax li ma def. Mu ne maa leen gën a ragal Yàlla, maa leen gën a bëgg Yàlla, te man de danaay naafila guddi, di nelaw guddi, dinaay woor gàtt nga, danaay dog, danaay takk ay jabar, polygame la. Mu ne nag loolu mooy sama sunna, ku ko xamee mun nag bokkoo ci man. Xam nga wax ji foor ba tax gaa yi dellu ko nag. Ku ñëw Abu Habib, dañ ko gis rek mu dem ca naaj wa rek, yéegal benn tànkam bi, taxawal benn tànk bi, maanaam équilibre sax bëggatu ko ca naaj wa or oo ko ne ko demal nga lekk, nii duñ ko jaamoo Yàlla, aaye ko. Ci lañ dem nag ba mu jàngal leen équilibre ci lu ne, ba romb na koy jàpp, mu ne ko bul gaspiller, bul gaspiller ci njàpp mi de. Kooku ne ko afil wudu'i israaf, njàpp sax am na yàq. Mu ne ko waaw, walaw ala nahrin, même boo nekkoon ci fleuve sax di jàpp, jëlal li nga soxla rek.
Muy xadis yoo xam ne sax yee yëpp dañ ko dégg, ndax fi mu ne nii combat ndox moo xew, te ñun ñoo ko mën a réglé, te ñun suñu yonent bi jàngale na sakk na ndox bu yàgg, mu jàngal leen sëkk. Am na waa ji ñëw ne ko man daal ci ngay tere benn rek, yi ngay digle benn rek laa ci mun a def, wax ma benn jikko ma jàpp ca, waaye yi des yëpp nag moom je suis libre. Mu ne ko waaw, kon daal bul fen, bul fen. Mu ne baax. Waaye nag def lu mu bëgg a def rek, mu ne su ma yonent laajoon dinaa ko rusoo, te su ma ne ko def ma ko fen naa, te war naa ko ne du ma fen. Ci ñàkk fen ci la doxee ba nekk milliardaire.
Wallaahi.
Naka noonu bi ñu nekkoon Tawraat mooy téere bi Yàlla wàcce woon ci yonent Yàlla Moussa, muy yonent nabiyyan mursalan min ulil azmi. Il faut que nit ñi distinguer bu baax diggante Moussa ibn Imran mi Yàlla yónni ak yahud yi nekk ci kaw suuf tey ak sax ya ko doon xeex, parce que lii lii la, lii lii la. Tawraat booba nag ba misaal moomu ñëwoon, boobu Tawraat ñun dañ koo gisee. Il faut que jàngkat yëpp xam ko. Da nga dégg ñu naan Ancien Testament, da nga dégg ñu naan Nouveau Testament, mais nag da nga dégg ñu naan Pentateuque. Waaye la wér mooy alwaaxu yonent Yàlla Moussa yaa Tawraat ba Yàlla wàcce woon ci moom dafa am loxo yu ca dugg ak partage de l'humain de l'homme. Te li ñu koy wan mooy niñ gëmee yonent Yàlla moom lañ gëmee Moussa, mais nag dañoo bëggoon téere bi ñu bàyyi ko intact, ñu ko bàyyi woon, ndax Yàlla boo waxee rek mooy dëgg, mais bu ci nit duggee nag wàññeeku nit door caa fekk. Loolu moo tax da ngay jàng tey Tawraat li ñu wax ñoom, fekk ci yoo xam ne jaadu da ci fekk, maanaam ci misaal kuy nettali ba muy njogandikoo maam Matara, loolu jaadu, parce que tarix dafa am lu nangul. Wala nga dégg ci ay yonent yu def ay njaaxum, wala nga ci ay problème inceste yu kenn xamul, loolu nit a ko def. Ba am na ci lu xaw a reelu mais ñàng la ci débat bu mag salle bu ëpp bi fuuf ci États-Unis diggante Jimmy Swaggart, benn référent, ak Ahmed Deedat bu Afrique du Sud. Mun débat lool nag, simple lool nag. Bi ñuy wax egg ci, parce que thème bi moo doon ndax Bible Yàllaa ko wax. Alors nag ñuy joxe seen argument bu ñu dem ba ca biir nag di da bett waa ji, daal di ubbi benn chapitre ne ko jàngal lii ca kaw nit ñi dégg ko, ndax yow ku neex baat nga, ma jox la $100 léegi ndax aw ma xaalis. Waa ji di daw di dérobé, mu ne waa gis ngeen wax ju ñaaw ba mu rus koo jàng ci seen kanam, mu ne Yàllaa ko wax. Américain yëpp tàcc. Loolu ñoom ñoo ko même Injil niñ gëmee yonent Yàlla Muhammad lañ gëmee yonent Yàlla Isa, waaye nag Injilam ba moom plus moom singulier la woon. Léegi ay anajil ñoo au moins y a quatre canoniques ak yeneen. Buñ demoon ñun ba naan les Corans, yëf yi dafay dal di jaxasoo. Li ko def nag mooy ci binduñu woon téere bi ci kanam nit ñee ko nekk bi comme ni ñu nettali xadis et moins, beaucoup moins d'ailleurs. Moo tax Barnaba, Loga, Jean, ku ci nekk nettali na nga gisee woon, Yàlla xam doy na. Mais yonent Yàlla Isa Injiilam ba bu feeñoon tey dafay nekk ci langue araméenne bu yàgg ba. Su boobaa ñu xam ne Yàlla wax du soppeeku, xanaa dafay dañuy yokk rek la ca bokk. Gis nañ nag ci Alxuraan mi dul fen mukk aaya boo xam ne day wane ne Tawraat toog fi ak Injil des fi nekk doon préoccupation Yàlla, ndax dafa ne bi mastuhfizu min kitaabillah, Yàlla moo leen ne wattu leen ko, am garde leen ko, yéen muxten yi. Alxuraan nag mu waat ne maa koy garde, du manqué benn iota. Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun. Ñu seet ko, dara manqué wi. Mokkaloon nañ ko keroog, maa ngi koy wax ak suma jabar Babacar, ña ko mokkaloon ca jamono yonent ba, ku sikkoon loola vérifier tey xale yi, nit ñi ñuul ñi xamagul lu muy firi te mën ko mokkal ci 7 ans, 8 ans, 9 ans, 10 ans, ci ngay xam ne luñ mar mokkal. Amul benn téere diine bu nit mokkal ci kaw suuf lu may Alxuraan. Yàlla moo ne inna nahnu nazzalna zikra, ñoo ko wàccee, wa inna lahu la xafidun, te amul werante ñoo koy garde. Yonent daf daan yàkkamti alayhi salaatu salaam pour bañ cee fàtte dara. Yàlla ne ko teyal jàng gi maa ko garanti, firi gi maa ko garanti, denc ko fi maa ko garanti. Moo tax Alxuraan fi mu ne une fois encore Cheikh Ibrahima Niass daan na wax ne ndigalal Yàlla moo doy waar su bëggee mu wéy. Buñ ne ko mu ne ba mu ne faqra mu jàngalee, Impératif boobu ci Yàlla bañ ñu mooy ko la bokk. Ndax léegi Yàlla digal la te bu la neexee nga mooy ko te daf lay bàyyi. Ku xaru bàyyi la nga dee, pourtant xaru daga na. Waaye nag bii moom bokk ci. Mu ne nit ñaa ngi jàng ba machine yaa ngi jàng ba rajo Vatican sax day jàngal ko. Mu ne parce que ndigal lii la Yàlla boole ci ndigal yi nga xam ne du faay, amul faay. Njëriñu doomu aadama rek la, ndax alquran mooy kitaabul xaqaa'iq. Ah, téere boobu nag ci lañ mun a tënk nit ñi ci xel rek. Suufu Ibrahima, Zabur, Tawraat, Injil, téere yi wàcc yëpp, yonent topp ca téere ñëw ñu folli ko, te bàyyi naa luñ folli mi mën mësta am. Te bu ko daan misaal dafa naan temps booba gouverneur Béchar mi fi jógee, gouverneur Colombani bu ñëwee, boo ne woon man ci loowu Béchar faalewuma kii, mu ne xam nga liñ lay def. Mu ne yonent bu xas passé, ki ñëw mooy yonent bi. Surtout nag kii dafa ne maay yonent bu mujj bi. Tabax la boo xam ne Yàlla ko defar, borom ko defar, rafetal ko ba mu des place benn mool bu ko wër rek. Yonent nee na dafa waaye ndaw lu rafet su fi mool bi ñëwoon, mu ne maay mool bi, maa tëj nu bu wër. Nag jikko yi mu amee woon ci lañ xamee ne moom mooy axirul anbiya. Xoolal, wax na saaba yi bés ne leen ku dee su bàyyee bor, su bàyyee lu ñuy doon, jox leen ay bokkam, su bàyyee bor nag fa ilayya wa alayya, indi leen ma fay ko. Te Yàlla moo ne ko annabiyu awlaa bil mu'minina min anfusihim. Ku yonent rek réquisitionné rek amatoo droit ci sa bopp. Kon nag moom itam bil muqaabil moo leen dal. Muy Tawraat muy Injiil, étude tubaab yi sax fi mu ne wane na ne takk na suuf. Alquran étude tubaab yi sax wane nañ ne kenn mënu cee wàññi dara, dara sànku ci. Loolu nag garantie la. Ni Yàlla garantie yonent bi, garantie saaba yi, garantie ko alquran, noonu la garantie l'islam. Man awfa Yàlla gërëm ba man naka sax benn ko. Démb rek président nañ américaine boo xam ne doomam tuboon na, defe naa ne jëkkëram tuboon na, moom mu toog ci liberté ne cëpp kër Cheikh Hassan. Démb na ko sama analyse pare na, gis naa ne dëgg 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 l'islam mooy diine dëgg dëgg. Démb rek kenn waxu ko dara, mooy seetal boppam. Muhammadu Rasulullah walladina maahu ñooy soldaar yi jotale diine ji, mboolem luñ jot ñooñu ko jàngal. May proposé fu fi jamiya nekk, fu fi école nekk, fu fi daayira nekk, fu fi sëriñ nekk, fu fi muxadam nekk, ñu boole ci suñ prêche yi def, suñ jàngalee ak waare yi, jàngale thématique te yomb na, di jukki ci taarixu saxaaba benn par benn, di koy waxtaan ak ndongo yi. École bu mag a mag a mag. Soo paree ci seen pas-pas yi te mooy dëgg, pare ci seen jikko yi te mooy dëgg, pare ci seen jihaad te mooy dëgg, dem ci seen kër yi, seen soxna yi, seen doom yi yépp, da ngay mujj egg nag ci beneen niveau. Karaama Yàlla def defal saaba yi, da ngay mujj farlu sax dëgg dëgg dëgg, da nga xam Yàlla. Ci la Abubakar mi nga xam ne moom talul dara la ci jamono yonent, talul dara, yonent rek la pratique. Bi fi jógee xilaafaam bi nga ni mu gàttee ak lim ci def, mais bi muy waaj a gaañu, feebar bi mu gaañoo, dafa am lu mu mayoon Aïcha benn suuf, jëlaat ko pour bàyyi ko fi ñu war ko doon ci moom. Aïcha wax ko ci, mu ne ko waaw, sa càmmeñ rek la ak sa ñaari mbokk yu jigéen, kon nag ñoo koy doon daal, say mbokk koy doon. Dégg nga, su ma ko jëlee ci yow, say mbokk koy doon. Aïcha ne ko waaw, man benn jigéen, benn mbokk bu jigéen laa. Mu ne ko waaw, soxna si ëmb, damaa gis ne góor lay jur, ah jigéen lay jur, mu jur jigéen. Te loolu xam nga bàyyi weer ko jur ko, Yàlla moo leen defar. Nit dafay barke ci ñoom, nit day jàng ci ñoom. Seen taarix yaa ngi foor, kenn musu koo gis. Am na ñaar yoo xam ne dañu jógee ci yonent bi muy waade, ñu jógee fa seen di ñibbi ci guddi wax sa boobu. Bañ jógee rek àll, bañ jógee seen yoon kër la noo rek, yet wi ñeen woon, yet wi ñu amee woon rek mel ni lamp toj laay, ñuy nit di dem. Waaye nag seen kër yi dañ ca egg, danañ tàggoo, ñu damm ko, bii laak bii, bii leer, bii leer ba egg. Parce que karaama ak mujiza ñoom ñaar yëpp teraanga Yàlla la. Mais bële nag ab yonent koy am, bii nag waaju baax dana ko am ci ñaan gu nangu, dana ko am te du ko sax yëg. Xam ne kon wax ji mën nañ koo tënk
آثابي وإدادي سيفي بين ألدادي ورياني.
ومن أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي ورياني.
مدعاتك أورادي آثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي ورياني.
فمدى أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي ورياني.
فسيق القلم ميراني فتنفى منه أحساني وأعلو منه أقراني فقولي سابئلاني.
فمدى أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
فسيقات الرواد يا بابي ولدادا ثم من ثم للأبداد أمداد بإحساني.
فمدى أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
حلونا منك أترابا وأبدادا وأندابا فمنكم جاء أغتابا خيول البحر حرفاني.
ومدى أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
فإبراهيمكم هذا محب منك غداسة على عهد لكم لا ويرجو سبق قراني.
فمدى أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
على إبراهيمكم الماء من هو ساق أرادي آثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وريحاني.
فمن أورادي وآثابي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
فإبراهيمكم هذا محب منك قد هذا على عهد لكم لا ويرجو تبقى خاني.
على ميثاقك المصوى وأسادي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
على ميثاقك لمثوى على مثواكم الملوى فأنت لقاية القصوى نائم بل كذباني.
فمن أورادي وأسادي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
بداد لا قد ألماني وأفناني وأبقاني بياني في أثماني وحيراني وحيماني.
فمن أورادي وأسادي وإدادي وسيفي بين ألدادي وهو روحي وريحاني.
فعيني عين محبوبي وما كون ومطروبي وداد القلم مصحوبي بأسفار وأوطاني.
فكبيت أسواقا وأتيت أسواقا وسيتي أوراقا يا مامي الخيلاني.
فكابت أسواقا وآسر فيه عشاقا وسويت فيه أوراقا يا من مثل خيلاني.
فمن أورادي وأسادي وإدادي وسيفي بين ألدادي وروحي وريحاني.
على لا اختبر جناحه فيا للقرن بسراه وبسرى من في سلفاه ومن في سوقه الحاني.
فمن أورادي وأسادي.
وإدادي وسيفي بين أندادي وروحي وريحاني.
وريحاني له ورد من الهادي سماعا كل أوراد بأسياق وأفراد فهذا الورد قناني.
ومدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أولادي وروحي وريحاني.
وريحاني فخير سعد قد تلا عليه ساق أفضال ونافي ساك قد ما لا إلى البلوى خسراني.
ومدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أولادي وروحي وريحاني.
وريحاني له سعب كأقمار صوفات وأسرار وتمكين وأنوار فكل حين أحياني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أزادي وروحي وريحاني.
وريحاني حمامي تاج أهل الله حمامي عين عين الله تفاهم رمس أهل الله فلا تبلى بنكراني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أزادي وروحي وريحاني.
وريحاني حمامي تاج أهل الله حمامي عين عين الله تفاهم رمس أهل الله فلا تبلى بنكراني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أزادي وروحي وريحاني.
وريحاني فسيق البرزخ المكتوم وسيق القاتم المعلوم وسيق الهيلم الموسوم لأمداد لثعباني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أزادي وروحي وريحاني.
وريحاني فسيق البرزخ المكتوم وسيق القاتم المعلوم وسيق الهيلم الموسوم لأمداد لثعباني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أزادي وروحي وريحاني.
وريحاني فسيق البرزخ المكتوم وسيق القاتم المعلوم وسيق الهيلم الموسوم لأمداد لثعباني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أزادي وروحي وريحاني.
وريحاني فخذها بنت أفكار وتعدي أنت أوتار بأسرار وأنوار فأمسي فوق أقراني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أولادي وروحي وريحاني.
وريحاني فخذها بنت أفكار وتعدي أنت أوتار بأسرار وأنوار فأمسي فوق أقراني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أولادي وروحي وريحاني.
وريحاني على الهادي وأصحاب وآل ثم أحباب صلاة دب أحقاد وتهدي من كفنواني.
فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أولادي وروحي وريحاني.
وريحاني على الهادي وأصحاب وآل ثم أحباب صلاة دب أحقاد وتهدي من كفنواني.
حسبي فمدعو سيف أورادي وأسابي وإدادي وسيفي بين أولادي وروحي وريحاني.
حسبي به وبفاعات بسيف تجاني.
حسبي وبتاعي بسيف تجاني.
حسبي به وبطاعة حسبي بسيف تجاني.
حسبي وبتاعي بسيف تجاني.
حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني.
حسبي وبتاعي بسيف تجاني.
حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني.
حسبي وبتاعي بسيف تجاني.
حسبي ببر رؤوف حسبي به وكفاني. حسبي به وبطاعة حسبي بسيف تجاني.
حسبي وبتاعي بسيف تجاني.
قلبي له ومرامي وقلبي كل آني.
حسبي وبتاعي بسيف تجاني.
قلبي له ومرامي وقال بي كل آن ربي فدار عبيدا سرحة دون ثواني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
لا تغمتن الهادي ولا توذ بالجنان.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
لا تسمتن العادي ولا توذ بالجنان.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
لا تسمتن العادي ولا توذ بالجنان. فاجعل فؤادي كثغر ولا تزره كباني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
والتفت لي كل شكوى والتغ بهذا الأماني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
بجاه خير البرايا وجاه شيخ تجاني. وجاه شيخ وأصلي والدي عالي المكان.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
الحاج عبد الإلهي بهجتي طول الأواني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
الحاج عبد الإلهي بهجتي طول الأواني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
مطلبي رقيا مقامي سرحة في ساتماني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
مطلبي رقيا مقامي سرحة في ساتماني. مطلبي إرث أصولي سرحة دون ثواني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
فلست أرى سوى إرخاء لأعلى المعاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
فلست أرى سوى إرقاء لأعلى المعاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
نيلانه حمد يا وذات ممتدحاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
نيلانه حمد يا وسعة ممتدحاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
نيلانه حمد يا وسعة ممتدحان. أجر قديمك قد أمكم أسيق تجاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
أجره بعدك برهان فهو في الحب فاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
أجره بعدك برهان فهو في الحب فاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
أجره بيدك برهام فهو في الحب فاني. أني في الحد مناه إسحافكم وقد كفاني.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
أزكى سلامي سلام على صهيم الجنان.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
أزكى سلامي سلام على سهيم الجنان.
حبيبي وبتحبيبي تجاني.
من وصل القواني واحتضر فيك الأغاني.
دائما وعيت الأغاني واحتضر فيك الأغاني.
دائما وصل القواني واحتضر فيك الأغاني.
دائما وصل الأغاني واحتضر فيك الأغاني.
وارمي بالبيت للحسان واهل محتم مدناني.
دائما وصل الأغاني واحتضر فيك الأغاني.
والملائي والمقاني من كرام أو مغاني.
دائما وصل الأغاني واحتضر فيك الأغاني.
كل سوى كسراب وقرآن للمعاني.
دائما وصل الأغاني واحتضر فيك الأغاني.
عينها إن حق حق تاليا صبح المثاني.
دائما وصل الأغاني واحتضر فيك الأغاني.
عينها إن حق حق تاليا صبح المثاني.
دائما القاني وقت الفكر الأغاني.
عينها إن حق حق فلينصب مثاني.
دائما والقاني وقت الفكر الأغاني.
بصفات ذات حقنا رتبة ليست لساني، فهو مختار البرايا قبل تكوين الكيان.
دائما والقاني وقت الفكر الأغاني.
برزت حضرتها قبل تكوين المكان، وله أمر طويل قبل تقدير زماني.
دائما والقاني وقت الفكر الأغاني.
إنني قبل البرايا حبه سوق الجماني.
دائما